Asalaamaaleykum mbokku déglukat seen rajo Sud FM 98.5. Amaan nañu mbégte teewaat fii ñuy addu ngeen di teewlu si seen émission Loo ci xam. Seen émission Loo ci xam, comme ni ñu koy defee rek samedi ju jot bu waxtu jotee, bu fa ñu fas yéene ànd ak àdduna wërngal këpp ci waxtaan yi ñu leen di indil, mu di xew-xew jamono wala sax léeg-léeg yoo xam ne ay dogal yu ñu yëkkati, xool daal ndax loolee ñu yëkkati am na daal njeexital gu mucc ayib ci li jëm ci wàllu askan bi. Boo tax ni tey ji nag, ndaxte fan yële wees, waaw, dañoo dooroon waxtaan bi. Ba ñu dooree waxtaan bi rek, gis ni nag daanaka daal li nga xam ne mooy dogal ja ca tukkee mooy daal ñu jël ko ca jëm rek ci li nga xam ne mooy daal nañuy organiser mbedd yeeg ak li jëm ci wàllu tamit li nga xam ne mooy occupation illégale wala sax anarchique nañ ko waxee noonu. Kon nag ci mbedd yu bëri ci li nga xam ne moo di Ndakaaru, waaye tamit yaa jàpp nañu dina am ca biir région yi. Mu doon loo xam ni daanaka fu mu ne nii samedi bële wees la woon, waaye ñu xëy rek la samedi bi nag ay fan rek ñu teg ko ci ki nga xam ne moo di ministre de l'intérieur jël ko. Mu doon loo xam ni daanaka daal fu mu ne nii ñenn ñi jàpp ni sax lu ñu war a wéyal la, am ñu jàpp ni déet, nuñ ko defee dañoo war a gën a organiser mbir mi le, ndaxte nag jàpp nañu ñenn ñi nga xam ne daanaka dañ faa nekk samp fa wala mu doon loo xam ne rek nu ñu leen war a organiser tamit loolee ci yan taxawaay la war a nekk, ndaxte da ngay dem ci yenn bërëb ñu ne la ah déggati nañu fi de, waaye waroon nañu jàppale yóbbu ñu feneen fu ñu mën a toog daanee suñu doole. Yooyu yëpp mu doon loo xam ne tamit tant que nguur moo nga xam moo ngi fii pour ñëpp la, mu ñu xool daal ci yan pexe ak yan anam la ñuy xoolee ci ni ki jëm, ndaxte nag jàpp nañ ni loolee tamit ñooñee ci biir Sénégal la ñu bokk, di ay doomu sénégalais, waaye tamit nu ñu leen war a mën a organiser naam sax bu nekkee ca la ñu nekk. Waaw, mu doon li nga xam ne moo di occupation voie publique bi, lenn li nga xam ne mooy ay yoon daan na ko ci li jëm ci wàllu nag lii di cadre de vie bi, waaye nag li jëm ci wàllu li nga xam ne mooy tamit suqali ñi nga xam ne ñoo di doomu Sénégal yi ñu ci war a taxawee, ndaxte nag léeg-léeg nga dégg nit ñi jàmbat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy li ñuy wax daal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu koom bi, léeg-léeg tamit nu ñuy dàqanteeg li nga xam ne moo di dépense quotidien bi, ñooñu tamit nu ñu leen war a mën a jàppalee ba mu ñu mën cee génn ci ni ñu war a organiser mbir mi lee. Mu doon loo xam ne tamit nit ñi dañ ko daan yëkkati, ndaxte da ngay gis ni léeg-léeg ñu wax ci li nga xam ne mooy suñu frontières yi nga xam ne daanaka daal dañoo jàpp ni nu waay duggee neexee duggee nu waay nag, waaye ñu jàpp ni sax loolee amaana sax bu amee, waaye nag lu si néew la, ndaxte nag suñu frontières yi macha Allah ci wàllu liggéey bi ci jëm ñu ngi cay góorgóorlu bu baax a baax. Waaye nag ñi nga xam ni daanaka dañu jàpp ni nañuy ñëwee fii ak nañuy organiser li nga xam ne moo di yolwaan gi ci mbedd gi, taxaw tamit li nga xam ne moo jëm ci wàllu tamit ñenn ñi nga xam ne dañuy jël ubbi dara ci mbedd mi, yooyu yëpp mu doon loo xam ne tey jii moom la ñuy waxtaanee. Kon nag ci 88 628 88 wala 88 628 98 98, ndaxte dama doon jéem a jokkoo ki nga xam ni moo di sëñ Koso, waaw, mu nga xam ne nag mooy directeur cadre de vie, ngir ñu waxtaanee ko, waaye nag dafa mel ni jàppandiwul depuis sànq ba léegi. Ñu ngi doon jéem a xool nuñ ko woowee pour waxtaan ak moom ci ni ki mel, ndaxte nag jàpp nañ ni moomee ci tukkee ci li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu ministre de l'intérieur, waaye nag li jëm ci wàllu cadre de vie liggéeyam la, ci moom lañ ko teg ci ni mu war a organiser li jëm ci wàllu mbedd Ndakaaru yi ak tamit yenn dëkk yu bëri nga xam ne jàpp nañ ay centre urbain lañ. Kon nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu yombal dem beeg dikk bi, léeg-léeg nga dégg sax ñu ne ah ñoo ngi jëm ci ay li nga xam ne moo di xew-xew. Est-ce que xew-xew yi ñoo tax tamit ñuy yeesalaat suñu mbedd yi, wala tamit ñun ñi nga xam ne ñoo di doomu Sénégal yi ñoo ko yeyoo, ñoo ko war a def suñu bopp mu bokk ci ñun ci li jëm ci wàllu cadre de vie bu adéquat, ndaxte nag bokk nañ ci li nga xam ne mooy la ñuy jàpp ni ci ñu bëri wala dëkk yu bëri nga xam ne daanaka li jëm ci wàllu espérance de vie bi wala sax li jëm ci wàllu daal li jëm ci wàllu wér-gu yaram geeg yooyu yëpp bokk na ci la ñuy njëkk a taxawal ko, moo jëm ci wàllu nu ñu war a taxawalee wala nu ñu téye daal cadre de vie bi, ndaxte nag bokk na ci li nga xam ni day participer lool ñoŋal dundu doomu aadama. 88 628 88 88 wala 88 628 98 98. Li jëm ci wàllu opération déguerpissement yi nuñ ko jàngatee ak tamit ñi nga xam ne daan nañ ko déggati nañ leen nu ñu leen war a organiser, wala sax ci li jëm ci wàllu sommation yi, am ñoo xam ne est-ce que yeyoo nañ ko, am ñoo xam ne est-ce que yeyee wuñ ko. Yooyu yëpp mu doon loo xam ne tamit ay questionnement la yu ñu indi ci waxtaan bi le. Gannaaw nag yi nga xam ne moo di askan bi tamit si suñu yëkkatee, waaye le temps que ñuy jot directeur général Serigne Kosso Sène bi nga xam ne mooy DG bu li nga xam ne moo di cadre de vie, ñu jël ñenn ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Alaaji Moussa Thiam, na nga def waay?
Ñoo ngi sant ba.
Waaw, man la Malick Cissé Medina Parka Talibé Adama Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dama bëgg waxtaan ci déguerpissement yi nga xamante ni mu ngi ci ambulant yi yooyu nag Moussa. Moussa, yàgg naa la wax fii na la maanaam fii àll bi organisé wuñ ko mbirum sàccam jur gi ñu mën a bay noor mën a bay nawet danañ dugg Ndakaaru. Moussa, diggante nit na pax ba bu ngi dugg Ndakaar ñaata espace la boo yoree si àll bi jur ñu sàcc ko te bu ñëwee Ndakaar.
Waaw, Mais terewuñ kenn dugg Ndakaaru, mais ci yan anam lay duggee Ndakaaru ak lu waaw.
Waaw kay, waaw, maa ngi ñëw Moussa.
Waaw, mais tamit dama lay laaj, waaw.
Man sama dëkk man ma nit na pax ak sama commune 2 kilomètre la am fa journée 3000 moo ma gën a ma ñëw sama département am fa journée 5000. Am fa journée 5000 si départemental bi maanaam moo ma gën a ma am journée 10 000 francs sama région bu Kaolack. Am journée 10 000 francs Kaolack moo ma gën a ma am journée capital bi 30 000 francs Moussa. Xam de xam naa dégg nga wax jëm déet. Maanaam am journée 30 000 francs Ndakaaru Njaay am journée sama 5000 francs si départemental bopp Nioro moom ma ko gënal.
Waaw.
Xam nga li tax? Su fekkoon ne tey sama département bi ma dëkk man gouvernement bi organisé def ay usines yoo xamante ne mën naa faa xëy yaaxoo sama kër nit na parce que ñëw si départemental am fa sama journée 5000 dama ñëw si région Kaolack bi.
Ouais.
Su fekkoon ne tey mën nañu maa organisé sama commune
Mais loolu est-ce que tamit waaw, mais nit ki mën nga ñëw daan sa doole, mais tamit teg ko ci anam yo waaw.
waaw, maa ngi ñëw rek, waaw si laay ñëw ak yow.
Waaw, mais de non, sëñ bi de non, waxtaan la, xam nga tamit da ngay wax ñu lay laaj yow tamit.
Bisimilah.
Loolu mooy waxtaan bi. Léegi su nekkee da nga ñëw, terewuñ kenn dugg ci dëkk, ndaxte tamit li nga xam ne moo di dëkk taax yi fa la ñu wutee koom, waaye tamit nuñ ko war a organiser, est-ce que tamit loolee bokk na ci li nga xam ne mooy la ngay wax ni maanaam tere dañuy tere ni dugg wala ci sa jàngat wala.
Waaw kay, sama jàngat mooy Moussa, sama kër gi tey nit na pax boo fi yeewee am xar ñu jégg ko ñëw génn la jaasi gor la jël say xar yóbbu. Loolu kan mu ko war a saafara pour gouvernement?
Loolu.
Bu fekkee yow mënoo am ndox moo doy, mënoo bay noor, mënoo bay nawet, ku ko war a saafara du gouvernement. Ku war a def yoon yooyu baax du gouvernement. Ah Moussa, booy la si mbedd mi yëpp boo leen xoolee dañ la war na organiser woon laaj leen ngeen fan ngeen jógee parce que bu ñu defoon enquête boo xam ne tey coopération ñu yow tey maa ngi gisee lan moo la indi Dakar.
Waaw, ñoo ko
Man de Dakar li ma fi indi mooy sama kër, sama dëkk mënu ma faa yar dara. Bu ma fa yoree dara ñu sàcc ko, gouvernement na ma kaay ñëw organisé mbir na parce que indi ma sécurité boo xamante ni Moussa bu ma yoree samay mbote ak samay xar balaa tabaski jot mën naa ci am rendement boo xamante ni du ma Ndakaaru gii maanaam kaay reer sax ba ma ne may la surtout dama ñibbi sama kër. Booy nga gis ñu laal ci mbedd mi yëpp maanaam yow ko dëkk Dakar ni ñàkk pexe mën a dugal Dakar.
D'accord.
Waaye Moussa dara gënul métti la dama wax ne daal Moussa balaa ngay def dara da ngay def dara jëkk. Booy yi nekk ci mbedd mi na leen organisé wu Moussa yi bu leen am espace boo xamante ni tey bu fekkoon gouvernement bi diggante Mbour ak Fatick ak diggante Kaolack ak Fatick am na fa espace boo xamante ne gouvernement bi def fa ay tracteur ñu mën faa béy na mën faa béy na nga xamante ni tey mën ngaa jël ko Medina Parka ñëw gontu ñëw Nioro liggéey ba wàcc dem ñibbi sa kër du mu dugg Ndakaaru Njaay gi.
Jërëjëf.
90% yi nekk ci mbedd mi yëpp nekk ci mbedd dugg Ndakaaru gi. Nu kon Dakar xat gi mu xat yi yàgg naa ko wax fi Moussa fii ak organisation àll bi man faa bay noor man faa bay newat sàmm gi ñu organisé ba nga xamante ni tey loo sa bëy boo yeew fekk ko fa kenn di dugg Ndakaaru. Waaye fii ak organisé ngir ab tax xam nga Moussa ab pan boo ko dee ndax ba mu fees boo ko dee ndax ba mu fees léegi nga si dolliwaat day tuur mais du am benn njëriñ.
Très bien.
Gouvernement bi si saa si loolu la nekk na maanaam pan bi fees na dele bi Ndakaaru Njaay mais ñu jël ndox mi day sotti muy xool xool amul benn njëriñ. Sama xarit son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu sell mi li ngeen a def nii yëpp gëstu leen waa àll bi ngeen fexe sàcc mbir gi jaax Sénégal ñi mën a bay noor mën a bay noor suñ bayee seen gerte ge pare ñu mën ñu ko jëndal prix boo baax bu baax kenn du dugg Ndakaaru Njaay gi.
Très bien, jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf jërëjëf. Waaw, ñoo ngi ci déguerpissement bi. Kon nag dëgg la, waaye moom jàpp na ni luy tax nag ñenn ñi di ñëw déguerpissement bi, c'est pas seulement ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu lii di maanaam ñiy jaay marchand ambulant, ndaxte am na ñoo xam ne sax dañuy tabax seen kër yokk ci mbedd. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ni ay tamit bokk na ci li jë ci asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Moussa.
Naam Sall.
Thiam, ñoo ngi siyaar bu baax a baax.
Del nañ leen ziar la ba di la.
Di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura.
Jërëjëf, amiin, def ñu ko ñëpp incha allah.
Moussa. Man de Sénégal damaa xamut lan lan bëgg. Man daal ba léegi man damay toog xalaat Sénégal lan lan bëgg, dama ko xamut. Ñun dañuy jàmbat dara. Naan lii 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 bañ xëy nañu lii kat nan leen ko fi jële kon. Comme dañ ko fi doon romb naan lii lii nan ko fi jële tey. Ñu ñëw di ko fa jële, ñu ne waruñu ko fee jële tey.
Waay.
Ñu ne lu xew, ñu ne léegi nañ bàyyi ba jamono neex. Kañ la jamono di neex?
Kañ? Ak kañ la jamono ma sa neex?
Waaw, question.
Gis nga ñaari nit a ngi nii. Man nga ne gëm nañ Yàlla, man nga ne gëmuñu Yàlla. Ndax lu tax gëmuñu Yàlla? Muy commerce ak baykat, daaw mooy baax rek, waaye ren du mos a baax.
Waaw.
Barki démb dong laa déglu ay jaaykat yi ñuy jaay yi ñuy jànge yi gone yi jànge ji.
Waaw.
Ñu ne ren baaxul, ñu ne daaw dañuy jaaye jaay jaay ba dañuy mujj sonn.
Fourniture yi.
Te daaw ñoom boo leen daan déglu daaw dañuy wax ne daaw baaxul. Booba dañ ñu baaxul. Kon kañ lay baax? Gis nga Moussa, mbedd yii du ambulant yi lañ fiy jële, jële wuñu fi ambulant yi.
Waaw.
Mbedd yi la ñuy setal.
Waaw.
Li ma gis ñuy dindi du ay ambulant dong. Gis nga boo déggee Sénégalais yi ñenn ñi naan ambulant yi lañ fi bëgg a jële, coow lañ bëgg a indi. Mais du ay ambulant, jële wuñ fi ambulant. Ambulant ca marché yi la ñu nekk.
Waaw.
Ñooñu ñuy wax dañoo daane seen i taabal seen nangam ca marché yi lañ ne. Mbedd yii laa gis man ñuy nettoyé di dindi ay oto ak nangam ak nangam ak nangam bañ seet wecc. Bu ñu àggee ca marché yaat noonu lañ koy def. Gis nga Moussa, nit bu toogee fu moomut.
Waaw.
La waykat ba waxoon. Ca baaw baab la xaw maati fàtte naa Ridu Gomis la xaw ma nu mu tuddoon waykat boobu mu ne gattax lu mu yàgg-yàgg ci biir géej du soppiku jësit.
du ko Jësit, wallaay wallaay wallaay.
Nit mënut a toog foo moomut ba mu yàgg fa yàgg fa loo fa yàgg-yàgg doo ko moom. Te ku toog foo moomut nag buñ la fay jële kenn du la wutal feneen naan la kaay toog fii. Dañ la fay jële. Fi nga moom nag boo fa toogee buñ la fa bëggee jële daan ñe la fii kat dañ koo soxla da nga fiy jóg waaye fii lañ lay jox lii lañ la ciy tegal. Addina bépp looloo fi am. Waaye toog foo moomul ba yàgg ñu di la fa jële di la wutal feneen fuñ la teg. Kon kay man it bu subaa ma del siwaat fa nga jóge woon toog fa.
Ah waaw, mais gunge Mais gunge gi du war na ci mën a am normalement wala.
Buñ ma fay jële jox ma. Non Moussa, ban façon gunge lañ leen di gunge? Dañ leen di woo jox leen xaalis wala dañuy ñëw jël sa terrain yow jox leen ko. Fii gisoo fi terrain bu amul borom.
Waaw.
Wala dañuy jël àll réew mi jox leen ko ñoom. Lii ñuy def du caage ne ambulant yi lañ ko tegal. Du ambulant yi du ñoom. Te gis nga Italie gii. Europe laa lay wax. Foo dem am na marché loolu ngeen ko xaw ma hebdomadaire ngeen ko xaw ma par semaine.
Hebdomadaire Waaw.
Dakar ñaata commune la?
Bari na 500 et quelque kay.
Commune bu nekk Dakar laa wax sax, waxuma la Sénégal, Dakar rek. Commune bu nekk bu ñu organisé woon commune bu nekk ñu daggal la benn bis marché. Ajjuma ba ajjuma ba ajjo xaw ma altine ba ajjo ba dimanche. Mu 7 fan. Commune bu ne am nga marché. Bu marché heure marché bi jotee am na mbedd mu mag mu ne ci sa commune boo xam ne da nga koy baare. Dagg fii ba fële. Def ko ay place. Jaaykat yi ñëw kenn ku ne jënd place bu dimanche ñu ñëw lal. Bu ngoonee ñu lal li dem seen yoon bale nga bale ba mu set wecc fekk fay nañ juuti dem seen yoon. Bu ëllëgee ñu dem ci commune bi, bu ëllëgee ñu dem ci commune bi ba semaine bi jeex tàkk. Loolu mooy organisation bi kat, mais du caage ne dañuy daggaat ay place naa leen jël leen place yeeg nañ leen tabaxali place ak nañ leen jox ay place. Kenn du fi jox kenn ay place, ku bëgg place da nga koy jënd.
Jaajëf.
Moussa, am réew dañ koy teg ci dëgg. Mais duñ ko teg ci tappale.
Dëgg la.
Jox ñii bàyyi ñii loolu du dëgg. Du dëgg du yoon.
Jërëjëf.
Booy def da ngay def loo xam ne mooy dëgg, wax loo xam ne mooy dëgg.
Incha allah.
Organisation bi kat loolu la.
Jërëjëf.
Waaye lii ñu bëgg a def naan nii la ak naa la, oto boo xamee ne dafa gaare ci mbedd, waxuma la oto bu yàqu de, oto bu baax bu gaaree ci mbedd te amul assurance sax, dañ ko war a lonk yóbbu ko. Oto buy gaare ci mbedd da nga war a am assurance. Mbaa nga jël ko dugal ko ci biir garage tëj ko.
Mais yàgg nañ def Yàgg nañ def ni ki mel ndaxte ba léegi rek li ñuy wax naan maanaam daal day dem di dellu si rek parce que problème de suivi est-ce que du ci am? Parce que récemment rek ci ndorteelu at bi dem nañu fi nga xam ne moo di buntu Pikine Seven ba jàpp poste Thiaroye, waaye lañ fa doon organiser daanaka situation bi dafa gën a ñëwaat. Est-ce que loolu tamit si comportement yi la wala si ñàkk def suivi bi nga xam ne moo ci war la ak autorités yi?
Comportement la, suivi la. Xam nga li waral comportement bi mooy ñàkk a wax dëgg. Dañoo doxalu mbir mi ci dëgg. Buñ ko doxaloon ci dëgg, comportement yëpp dana changé. Buñ ko doon toppit, comportement yi dana changé. Bu fekkoon te ne foo jóge keneen du fa tegaat. Kon comportement yi dana changé. Waaye yow fuñ la jëlee tey, bu subaa beneen waaye ñëw teg fa ñu ba ko fa. Lan lay changé?
Waaw, rien.
Lan lay changé? Commune yi itam jël ay nit samp leen ci territoire yi, ñuy fay bis bu set. Pour lan? Commune bi kay, li ma la wax, marché hebdomadaire la war a am, xaw ma hebdomadaire, xaw ma nu ngeen koy làkkee seen tubaab yooyu. Man dégg français du sama farata. Ku ko dégg bu la neexee, bu la naqaree. Bu la neexee nga ne dégguma tubaab. Waaye dem naa tubaab.
Dëgg la.
Fu waay di taxaw ci France taxaw naa fa, dégguma nag français, sama yoon ñëw ci. Toppatoo ma ko. Waaye loolu mooy solo yëf yi. Ay marché la commune war a am, waaye war ta samp ay cantine di ko jaay nit ñi. Te tegu ko ci yoon.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ay cantine da ngay tabax ab marché. Joxe cantine ya. Fu cantine yi yem mu yem fa. Waaye koñ bu ne nga samp fa, koñ bu ne nga samp fa di ko jaay nit ñi. Pour lan gouvernement bi tam di nangu loolu?
Jërëjëf.
Ah, c'est pas normal, Moussa. Am réew dañ koy teg ci dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk bi, jërëjëf mbokk bi Sall ci intervention bi. Waaye tamit ba tey loolu tamit day tax ñu tër baaraam rek ci li nga xam ne moo di projet yi ñu fi amoon ci yeesalaat yenn marché yi, nu ñu leen war a joxee tamit li nga xam ne moo di place gu doy ak yooyu yëpp, pour rek ñoom tamit ñu mën a toog, ndaxte sax loolu tamit nekk na ci yeneen yi nga xam ni daanaka sax saa su ne tamit mu di luy dem di dikkaat. 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Moussa Thiam Sarr.
Naam.
Maa ngi lay siyaar, di siyaar madame Thiam.
Jaajëf, ñoo ngi lay del ziar.
Dafa ndekk lee xaw a naaje sax a tax nga xaw a kii quoi. Après ma xalaat ma ne est-ce que Moussa nekkul si ndox mi? Bu tawee rek Moussa day xaw a kii nekk si. Defoon naa doo ñëw nag, mais bravo Moussa, c'est ça la si.
Mais ndox Waaw, waay, ndox mi moom wax dëgg Yàlla léegi nag moom vraiment si yeneen situation la nekk, parce que soo xoolee léegi pratiquement inondation yi day déplacé wu si yeneen gox, mu doon jafe-jafe bu yéeme quoi.
Li mooy si. Waaw, Madické moom xam na liggéey bi moom.
Wallaay ndeysaan, waaw, ñoo ngi koy gis sur le terrain, wax dëgg Yàlla.
Vraiment ñu ngi koy encouragé daal.
Waay.
Billet DG boobu ngay woo Koso.
Sëñ Koso, waaw, sëñ Koso seen kenn
Sëñ Koso, ku ko dégg nee ko ñu ngi koy xaar. Loo ci xam, sëñ Koso DG cadre de vie.
Ah waaw.
Mënuñoo teg ay émission yu mel nii, yéen ngeen war ñoo leeralal. Di dem ci plateau yi di wax ak di kii, ñun ci rajo yi lan leen soxla. Am na dëkk yoo xam ne amuñu télé, amuñu ay réseaux sociaux. Sud FM rek la ñuy déglu di ko jàpp. Koso yeewul. Koso naaj na, Koso yeewul, Koso naaj na. Alaaji Moussa. Alaaji Moussa.
Naam, naam, waaw.
Marché hebdomadaire am na fépp Sénégal, mooy luuma yi. Marché Thiamène am na, marché Kër Momar Sarr am na. Marché am na de. Luuma am na. Tey région yi boo demee am na dëkk yoo xam ne moom la ñuy xaar rek marché bi am, ñëpp daw fa dem. Marché Potou am na, marché Mborom am na, marché par exemple Pikine am na, marché Guédiawaye ci région yi nag. Waaw, ba ci marché Thiamène am na. Danoo bëgg bu ñu ñëwee ci ay mbooloo, Alaaji Moussa, ñu tàmm di recenser. Recensement dafa baax.
Waaw.
Parce que mënoo ñëw ay étranger fekk leen fa, yow xamoo sax ñii lan lañ yor. Loolu moo gën a garaaw ci réew lu toll na ministre de l'intérieur déplacé wu dans ay étranger. Vous n'avez même pas demandé ses pièces. Loolu garaaw na, Alaaji Moussa. Cadre de vie bi nag bu amul suivi, faudra caméra yi nag ku ñu ne tagg da ngay wone wu après bu ñu demee xoolal da ngay mel ne waaw gaynde gu sonn wala muus mu sonn.
Ah mais Mais problème de suivi mooy am wala lu tax ci mel noonu, Alaaji Malick ñu ngi leen
Non, Alaaji Moussa. Waaw, léegi ndax fi ñu dëgër piir yëpp am na xale yuñ fa bàyyi yuy tere ñu fay lalaat.
Ah.
Ñu fi ñu dëgër piir yëpp ndax am na ñuñ fa bàyyi ñoo xamante ni ñooy surveiller affaire bi.
Mais dafa war a am kon brigade ci maanaam ci bu tukkee si commune bi la war a wala li ki nga xam ne moo di moo ko organisé comme le cas ministre urbanisme ak intérieur.
Alaaj Moussa, doo dugg sa bureau génn rek ne xaar ma dem Colobane dëgër piir, déedéet. Damay waxtaan ba pare. Ñu xelal ma, ma xool lu may def. Bu dee damay jaar ci chef de quartier yi, ma jaar ci chef de quartier yi. Bu dee damay jaar ci village yi, chef de village yi, ma jaar ci chef de village yi. Imam yi, ma jaar ci imam yi. Waxtaan ñu xam ne ñii am na lu tax ñi kii, te après loolu résultat dina fa génne. Di nga xam xale yi tamit ba ci xoolal xale yi ñu retour ci gaal gi, duñ leen sax recensé, dugal leen fenn xam ñan la. Après da nga leen di sànniwaat ñu daw ci nature bi, après ñëwaataat ci nature bi nga leen doon dàqaat. Alaaji Moussa, mbir dañ koy organiser.
Directeur de cadre de vie, on t'attend, on t'attend. Yeewul nag, naaj na.
Jërëjëf.
Alaaji Moussa, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi. Kon si Sarr ci intervention bi, 88 628 98 98 wala 88 628 88 88. Tey ñuy waxtaanee ci li jëm ci wàllu opération yi nga xam ni daanaka commencé nañ ko, te dégg nga ci kàddu yu tukkee ci kilifa yi, ñoom nee nañ nag fu mu ne ni moom taxaw amul li jëm ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu cadre de vie, bu ci sax li nga xam ni du ci rek lii nga xam ni moo jëm ci wàllu marchand ambulant yi, waaye nag am na zone yi nga xam ni daanaka da ngay dem nit ki tabax boo génnee wala sax jël li nga xam ni moo di benn partie boo xam ne daanaka bokkul ci moom, mu génne ko def ko baare tamit trottoir bi wala sax dem beeg. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Yàlla na nga gudd fan te ànd ko wér.
Defal ñu ko ñun ñëpp incha Allah.
Yàlla na nga gudd fan te ànd ko wér. Ci barakat rasulullah.
Amiin, defal ñu ko ñëpp.
Sa émission yi de dem koy déglu rajo Sud bëri naa, man awma rajo. Man ay émission laay ciblé. Loo xam ni ça fait avancer un pays. La première que je dois demander, qu'est-ce que je peux faire pour mon pays?
Ouais.
Avant may demander samay droit, damay def sama devoir.
Dëgg la.
Waaye Malick Sall day, yàlla na ko Yàlla taxaw. Saayiran wa baatinan. Néew ma moom rek koy wax dëgg de, waaye man day depuis bu may déglu ay intervention am. Depuis bu may déglu ay intervention am. Ci ñuy wax ñëpp laa wax, waxuma moom rek koy wax dëgg de. Nit ki day wax akulaay taala.
Dëgg la, waaw.
Dinaa tëdd sama loxo ndeyjoor, waaye de man de dama koy ñaanal fan wu gudd lool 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 te ànd ko wér.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndax nit buy wax te di wax ak xel, di wax luy jëriñ, ak koo xam ne day yuuxu rek. Dama ne Malick Sall moom mooy yàgg naa ko suivre, xëy na war na mot ci 3 at wala 4 at. Ci émission yi muy dugg yëpp laa wax. Waaye li muy wax njëriñ bi ci xel li ak ni mu koy waxee ak ni mu koy tëralee ak dëgg gu wér gu mu koy waxee te amul benn parloo loo mu wax ni xamul français, jàngul français. Ma ni la li may koy dégloo man du ma ko dégloo borom licence wala borom loolu ay c'est fictif, loolu c'est pas important.
Waaw, xam nga xam moom xam-xam du ci jàng rek.
Le concret man de li muy Yàlla na ko Yàlla bàyyi xel.
Waaw, am na lu ñuy jàng ci livre yi, am na loo xam ne nag wax dëgg Yàlla ci àdduna lañ koy jàngee.
Dama ni la c'est le vécu, c'est le vécu.
C'est le vécu, Lu am solo.
Da nga koy dund. Expérience li mu la wax ni dem na fu nekk te gis na liy dox bitim réew. Li may wax ni gétt aw benn yata koy sàmm. Waaye ca ñama ko war a wax, Yàlla na ma Yàlla jégal, ay doomu aadama.
Dëgg la, ndeysaan.
Jëmm yi ngay gis rek, waaye da ngay wax ni ndax ñii maara day taali, ñii ndax maara day taali, ndax doomu aadama lañ wala lu ñu nàmp wala comportement bu nga xam ne daal dañuy wax booy nettoyer sax wala kii ñu ni da ngay tubaab tubaab. Tubaab buy dem gannaaw kër kayit lay jëfandikoo. L'islam moo njëkk a bëgg set.
Wallaay dëgg la.
L'islam moo njëkk a bëgg set. L'islam maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Lépp ngi ci alquran. Ku ko xamul nag jànguloo ko wala sam xam-xam agu fa. Waaye Malick Sall daal, pour gàttal wax ji daal, yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko saahiran wa baatinan, moom ak njabootam.
Jërëjëf, amiin allahumma amiin.
Ak bépp jullit, yàlla na Yàlla dolli jàmm. Sénégal gi am na jàmm, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin, amiin.
Bàyyi ñu fi suñu kilifa yi diine, ñu gunge ñu lu yàgg yàgg, ñooy suñu parabole.
Wallaay dëgg la.
Parabole nag day paratonnerre.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Waaw. Cheikh Saliou daan na wax ni ñaan leen ma ma yàgg fi. Xam nga sëñ Saliou Mbacké nafaana Allahu bi barakaati, buy wax ñaan leen ko yàgg fi. Gis-gisam ku mel ni sëñ Abdou Aziz Sy nafaana Allahu bi barakaati.
Wallaay ndeysaan.
Ñooñu ñi ngi dem te ñuy baax, ñooñu la suñu borom doon rus ci jëf-jëf yu ñaaw ñuy jëf ak Ñooñu nag ñi ngi dem ci ku ci tiitul nag.
Wallaay wallaay.
Ñu baax ñooñu ñi ngi dem. Te ñooñu ñoo doon suñu kiiraay. Ku ci tiitul, xoolaat sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi Thiam.
Naam, sant wa.
Bëgguma téye antenne bi la, waaye daal yàlla na la Yàlla defal jàmm àddina ak àllaaxira.
Defal ñu ko ñëpp incha Allah. Sant wa, sant wa.
Waaw, je garde l'anonymat.
D'accord, jërëjëf.
Je garde l'anonymat, waaw.
Jërëjëf, ñu waaw, jégal nañ la ko.
Waaw, bëgguma sori daal, yow yàgg naa la di déglu.
Dëgg la.
Tey jii ci sa émission bi tey laa ci mos a indi parce que Malick Sall moom laa doon xaar.
Ndeysaan, Wallaay ndeysaan.
Bu intervenir rek ba pare rek ma jugg nag, parce que moom macha Allah. Man li may jëriñu ci ni muy wax.
Wallaay ndeysaan.
Ak ni mu wéree li muy wax. Ak bu autorité yi doon dégg di ko déglu ci ni muy wax. Parce que on ne peut pas satisfaire tout le monde.
Mais justement loolu mooy bitu émission bi, xam nga émission bi boo koy Waaw, émission bi boo koy DG di ñu koy xalaat mu ne ma la laa ci bëgg
Rayal bay bayal boobu. C'est pas de la méchanceté, c'est pas de la méchanceté wala nga bëgg a xañ nit ki. La mu wax ni nga ñëw toog ci place boo nga xam ne moomuloo ko. Ba pare di exiger ku ma fi jëlee na ma wutal fu ma toog. Mais qu'est-ce que ça veut dire?
Wallaay ndeysaan.
Je donne un exemple. Venez au carrefour des Sicap, le terminus de Liberté 5. Na nga fa romb benn bés rek boo amee jot. Ba gis le L'indiscipline notoire, le manque de civisme qui règne dans ce pays-là.
Fa lay jaar léeg-léeg.
Invivable laa la wax. Moi, j'ai connu les SICAP d'il y a 45 ans.
Ndeysaan, ndeysaan.
D'il y a 50 ans, waaye alhamdulilah rabbil alamin. Tu pouvais même marcher jusqu'à certaines heures impossible. Néew ma agresseur amul de wala kii, mais tu n'y penses même pas.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye léegi y a plus de quartier sécurisé.
Sécurisé.
Yàlla na Yàlla sàmm daal.
Dëgg la.
Wax ji daal bëgguma mu gudd rek. Di la ñaanal yàmm rek.
Jërëjëf sëñ bi. Amiin, yàlla ñu ko defal ñëpp.
Yàgg lool te ànd gu wér.
Jërëjëf, def ñu ko ñëpp, jërëjëf mbokk bi.
Yàlla yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk bi.
Jërëjëf ku baax, jërëjëf.
Voilà, ku baax, jërëjëf, ñoo ngi koy gërëm di ko sant ci intervention boobu. Waaw, kon nag ba tey rek ñu xaar ñenn ñi nga xam ne bëgg nañoo addu ci waxtaan bi ci 88 628 88 88 wala 88 628 98 98. Tey ñu waxtaanee li jëm ci wàllu li nga xam ni kii de man sëñ Bamba de moom nee na moom amu ci taxaw tànk ginnaaw tànk kanam rek lii mu dégmal nii. Kon nag ci li jëm ci wàllu daal lépp loo xam ni gis na da ko war a fàq, moom dina ko fàq pour rek li nga xam ne moo di cadre de vie bi, tamit li jëm ci wàllu sécurité beeg ak yooyu. Ndaxte nag bërëb yu bëri nga xam daanaka boo xoolee dañoo njort ni peut-être ay ñi nga xam ne ñoo day samba booy ñoo koy créer, dem di fa dëkki guddi, ñu def seen ñoom ñëw tëddaat. Ñooñu nag boo leen dindalee fu nga xam ne fa la ñuy làqatoo, loolu di nga am loo régler ci question sécurité. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Cheikh Moussa, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar lu bëri kooku.
Bul Afan.
Waaw, sëñ Ousmane, bisimilah.
Parce que soo xoolee à chaque fois nit ñi dañ leen di déguerpir, mais dañuy ñëwaat.
Waaw.
Wala da ngay dem avant nga leen di déguerpir, nga waxtaan ak ñoom.
Waaw, loolu da ci am solo tamit, communication boobu am na ci solo trop.
Comme mais am na ci solo ba telle sorte que dafa am foo xam ne boo ko defee une fois, deux fois, on est au Sénégal, ñun ñëpp xamante nañ. Moussa, ñaata yoon la nit ñi autorités yi, que ce soit ci Khalifa Sall, que ce soit bien avant moom, ay autorité dem waxtaan ak ay nit, ne leen dañ leen di jox sommation d'ici 2 semaines wala un mois.
Réticence yi. Wallaay.
Mais su jotee dañuy dem avant muy jot sax ñu ñëw ñaan. Mais non, veille Tabaski la wala veille ouverture la wala lii wala lii wala lii. Mais après loolu mooy dem ba dafay continuer, ñu yaakaar ni ils sont dans leur droit. Te or que nekkuñu seen droit parce que dañu occuper illégalement l'espace public. Xam nga démb man mu dama seetlu, Moussa, yow mi dëkk Pikine. Que soo jógee le matin, jógee côté ICS di ñëw seet Dakar, nga romb route de Rufisque bi, nga ñëw de romb SIPS. Mais les voitures, xoolal ni ñuy gaaree ci kaw
Tali bi.
trottoir bi.
Waaw.
Ba piétons yi du ñu am fu ñu jaar.
Dëgg la, way way.
Loo si mën, c'est des sociétés ñoo ko def.
Way.
Xam nga la dernière fois maa ngi intervenir sa émission bi ne la gis nga yooyu rek, état su ci jógoon rek di leen fayloo non seulement li ñuy recouvrer ci ay fonds rek, kenn xamul lu mu toll.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Parce que fi trottoir fi nit di war a jaar, waxuma la ambulant lal fa, mais ay oto ñuy ñëw gaare fa.
Waay.
C'est un problème. Yow boo ñëwee ci marché nga xool fi yoon war a fi nit ñi war a jaar, nga ñëw lal fa. Le cas de Pàcc Lambaay am na fi. Bi incendie bi amee, tali moo nekkoon ci biir foofu. Nga xam ne am na ay bouche d'incendie, oto sapeur war fa mën a jaar. Nit ñi occupé ko. Ñooñu bal nga waxtaan ngay waxtaan ak ñoom. Moussa, c'est ay Sénégalais lañ, nañu wax ne dëgg te Yàlla
Waaw, des fois da ngay ñëw rek agir quoi, directement.
Non, loolu mooy loolu moo loolu ci phase boobu la ñu war a toll. Parce que dafa am loo xam ne toujours da ngay jàng ci li fi jógee.
Waaw.
Wala li la jiitu nga mën a yow ñëw dérouler beneen plan.
Dëgg la, waaw, loolu tamit xalaat la.
Tey kenn buggul nit fekk nit kuy daan doole wala nit ki nekk di suturloo fenn ñu dindi ko fa. C'est pas bien parce que mais da nga koy def parce que da nga ko bëgg a dimbali moom ci boppam. Il faut que les gens aussi ñu xool de l'autre côté de la chose.
Waaw, ça c'est vrai.
Tey c'est une autorité Sénégal, ñëpp ñoo gis ni Dakar dafa étouffé, dafa encombré. Il faut ñu désencombrer tuuti, mais il faut ñu assainir. Il faut ñu utal piétons yi ay passage, il faut oto yi circuler, ku ci nekk nga circuler librement. Mais nañu xool ni aussi suñu marché yi dañu xat. Suñu marché yi war nañ ko réorganiser waat.
Waaw. Dëgg la, waaw, surtout ça.
Defoon nañ fi ay journée yoo xam ne war nañ di def benn journée boo xam ne dañuy nettoyer marché yi.
Marché yi, waaw, mais waxoon nañ ko, mais bon, benn fan lañ ko def et puis deux fois après c'est Waaw, c'est ça le problème du Sénégal.
War nañ ko ñëwaat jëlaat parce que yooyu amul pérennisation.
Pourquoi donc initiative yi du ñu pérenne?
Mooy loolu. C'est là où peut-être nga rejoindre, peut-être nga comprendre sens peut-être bi Mbarka doon wax léegi. Soo dindee nit fenn, da nga fay teg ay da nga fay def dara. Je l'ai vu à Kër Massar bi ñu désencombré pont bi, gis naa ne gendarme yi ñu ngi jalonné di def.
Waaw. Waay.
Mais il faut mu pérenne. Il faut que ni administration aussi comprendre que dafa am loo xam ne maires yi mënuñu ko ñoom kese. Il faut ñu dimbali leen ci.
Waaw.
Mais les maires aussi, il faut ñu comprendre que ni autorité bii ñëw daf leen di dimbali ñoom ci li ñu tële. Parce que mënoon nañ dem réquisitionner la force publique. Mais xëñ na Pour ñu am garantie bi, c'est pas évident. Mais quand le ministère de tutelle bu ñëwee, war nañ mën a comprendre que ni c'est ñoom dans leurs intérêts. Il faut que ni les Sénégalais comprennent que ni mbir mi mbiru ñëpp la.
Wallaay wallaay.
Tey c'est vrai que ni buñ fi dindee ay nit, mais ñoom ils ont la pleine am nañ attitude wala mën nañ mën a organiser wu dem gis seen commune wala seen maire, parce que dañ doon fay aussi ay droits yoo xam ne maire bi da leen ko doon defal, mais illégalement, parce que droit boobu waru mën nekk. Dañ ko doon négocier. Mais war nañ dem waxtaan ak moom, mu utal leen benn situation. Man la proposition bi ma doon joxe barki dem ak ay copains ci waxtaan, ma leen Kër Massar ñu ngi fa dindi. Mais à l'entrée de la forêt booy ñëw, mais nañ fa aménager.
Oui oui.
Parce que commerçant fu mu nekk, nit ñi li ñu soxla dinañ ko fa fekk.
Dëgg la, waaw.
Mais aménager leen de telle sorte que ni y aura des toilettes publiques, y aura de l'espace, y aura un commerce, au moins nga créer benn nouvelle ville bu ndaw. Au moins Kër Massar développé na développé.
Ça c'est vrai. Mais dañuy empiéter un peu ci forêt classée bi ak xam nga ay textes yu ko régir, waruñu dagg fii, waruñu laal loolu. Mais je pense que war nañ def ay dérogations juste pour ay cas d'utilité publique. Waaw, des cas d'utilité publique, parce que Kër Massar nu muy màggee de c'est dafa garaaw.
Moussa, à 23 heures y a embouteillage.
Oui, waaw, yéeme na lool.
Man je rentre des fois là-bas à 23 heures y a
Ñun bañ doonee ndaw nuñ fa daan demee rek ndànd foy foy la léegi.
Waxuma nag léegi. Regarde foofu déjà daral bi dafa nekkee.
Wallaay.
Bon, c'est vrai que ni nga xool tey, c'est vrai, les forces de défense et de sécurité ñu ngi ci biir, dañuy veiller à la sécurité des gens.
Ah oui.
Ñu leen di gis, am na ñu leen dul gis. Mais yow imaginer foofu nga aménager ko tuuti, defal benn éclairage. Mais dina permettre ville bi au moins mu am benn mu épanouir, ville bi développer tuuti côté boobu. C'est que il faut ñu créer, il faut que les gens innovent. Pas que ni lii forêt classée la, mënuñu ko def pendant combien de générations, mais c'est pour l'utilité publique. Déclassé wuñ ko pour def ay kii, pour def ay habitation.
Waaw.
Mais c'est à utilité publique. Loolu war na mën nekk. Mais ci zone yooyu yoo ko fa jëlee, nga dem ci yeneen zone, Colobane, bon, dem ci ay HLM. HLM moom c'est
Mais justement, est-ce que lancé nañ fi un projet de modernisation et de gestion des marchés yu mel noonu? Est-ce que tamit waruñu woon gën a relancer ce projet pour permettre également aux communes yi ak yenn structures yi di liggéey ci loolu, li nga xam ne mooy création de marché wala ay demoon nañ sax benn phénomène commencé woon di fi bëri muy comment on les appelle encore, mooy grande surface yeeg ak Waaw, tu vois donc.
Grande surface yeeg. Mais xam nga yooyu yëpp ay corrélation la. Yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne mën nañ ko defandoo à la
Centre commercial yi di commencer di floraison di bëri bëri, loolu tamit c'est une idée pour mën a téye nit ñi ñu mën nekk ci bàyyi occupation yi.
Non, nit ñi commencé woon nañ ko, mais le modèle bi ñu koy def mooy li ma la wax, dañu am benn pérennisation, am benn continuité, parce que le plus souvent c'est des promoteurs. Ñooy voyager, gis un modèle soit en Europe, soit en Chine ou bien en Asie, ñëw proposer ko avec la mairie bi, la commune, ñu xool nan lañ koy aménager ba defar ko. Mais le plus souvent le Sénégalais amaguñu benn esprit boobu bi nga xam ne dinañ mën a dugg carrément au fond ci biir marché bi, dem ci biir centre commercial bi carrément. Il préfère ñu nekk ci bunt bi di buuxante foofu, di xatante. Tu vois, soo xoolee nouveau type de centre commercial yi ngay wax wala nouveau type de marché à étage yi ngay wax, le plus souvent c'est comme ça. Les cantines qui sont à l'intérieur, ils sont vides. Ñu ci ëpp ci biti la ñuy nekk. Mais loolu aussi la commune moom moo war a aménager ba nga xamante ni nit ñi dinañ dugg ci biir marché bi. Yooyu c'est des choses yoo xamante ni En plus les promoteurs, les jeunes privés organisé wu comme li nga wax ni modernisation des marchés, accentuer aussi Le phénomène.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bon, ça ira.
Jërëjëf Ousmane Boun Khafar. Voilà, donc c'est pour rappel rek, benn phénomène bu mel noonu amoon na ci marché Thiaroye bi, mooy fi ñuy wax maal bi. Waaw, ndaxte ça a été créé par le waaw Ali Diallo, mais waaw, le promoteur du marché mooy centre commercial yi foofu. Mais finalement coow lu mujj gu rëy moo fa mujj, ndaxte ñu bëri bëgguñoo rejoindre si biir, dañ naan nit ñi duñ leen fa fekkee ak yu mel noonu ak yu mel noonu. Donc je pense que waaw, c'est juste un rappel hein, donc ci benn événement bu fi amoon. Ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 88 88. Asalaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu ku baax.
Sëñ Moussa, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, taarikàlla.
Pape Mawa Cissé, Barcelone, Espagne.
Bisimilah, sëñ Cissé.
Di wax ak yow fii ci Thiamène, département Louga.
Ah d'accord, bisimilah, kon yaa ngi ci vacances yi.
Waaw, ñëw naa, ñu ngeen ci yéen a ngi ci jàmm.
Ngeen santam di la tarikalla, naka jaboot gi, fekk nañ ci jàmm.
Ah, yaa ngi waxtaan ci désencombrement bi de, yaakaar naa tàmbali woon ko moom bee passé.
Ah, dañoo tàmbali rek, après dogal li ñëw ne ñu ne nañ ko wéyal rek, xool ndax ne bëgg-bëgg askan wi la ba léegi wala ak nuñ ko war a ñoŋalee.
Waaw, léegi nag comme que désencombrement bi moom commencé ci sama yemoon, xam nga dama laa wax ne aéroport dafa amoon désencombrement. Xam nga doon naa ko jàmbat ci boori maa dina daan gisee doyut nangam nangam.
Dëgg la, waaw.
Waaw, wax dëgg yàlla, ba ma fa jaaree barki démb def nañ ci lu am solo.
Alhamdulilah, wallaay ndeysaan.
Kon nag war nañ koy communiquer.
Waaw. Ah, émission bi de moom, Émission bee ngi nii, liñ ci def rek ci li nga xam ne dañu doon jooytu la, ñoom mën nañu woote waat duggaat fii ne def nañ ko.
Ndax la ma fa gis.
Waaw, loolu lu ci am solo la.
Waaw, moom laa la bëgg expliquer ndax la ma fa fekk. Bàyyiwuma fa Barthélémy bu ma jóge, bàyyiwuma ko fa, àggu fa.
D'accord.
Ndax organisé nañ ba nga xam ne maanaam yow boo wàccee. Def nañ fa appareil yoo xam ne yow yaay dem dugal sa passeport, dugal sa baaraam, génn mu sa photo génn, nga dem police bi door la kaase. Waaye yokk nañ gis nga xam naa bu ma dikkee aéroport, defuma fa 5 minutes.
Dëgg la, wallaay wallaay ndeysaan.
Comme que maa doon jàmm ne dama tam fa doon yàgg, su ma fekkee lu baax it war naa taxaw.
Dëgg la, waaw, noonu la sax, noonu la, noonu la.
Waaw, ah, taafi ba it yokk nañ ko. Waaw, taafi ba yokk nañ ko, kon aéroport liggéey nañ liggéey bu am solo.
Alhamdulilah.
Bu dee directeur bi la, bu dee ministre bi ci ñoom ñëpp daan seen liggéey rafet na. Waaw, kon nag ñu kon ne ci léegi nag ma dikk ci li nga xam ne maanaam mooy alikale. Nga tabax sa kër ba mu rafet, nga jënd sa banque bu rëy ci bitti te mbedd mi moomuloo ko, moo ñuy jaay ñoo yem képp. Nga taal sa bitig ba mu fees, nga jël taabal teg ca buntu ba. Maanaam ñi war a jënd ci jaar ci mbedd bi di xëcc ko tey. Moo ñoo yem képp. Li nga xam ne maanaam mooy defar dëkk bi, il faut autorité yi jóg ci te bañ cee dellu ginnaaw. Dem na ba ci arrêt car yi nga fekk fa ñu fay fegal ay njaay. Oto yi buñ dikkee duñ am fu mu taxaw, nit ñi duñ am fu mu jaar, di boxante nit ñi ak tali bi. Waxoon naa ko, ne woon naa la sareet yi nit ñi fas yi xëcc ak sareet yi nit ñi puus. Il faut ñu nit ki da nga koy daan, da nga koy te da ngay jël ci àllam. Moo tax mu bay li ngay def, waaye en tant que ak ku fi mën a indi te jëlul ci alal nit ñi, maanaam di daan, liñ bëgg du sotti.
Dëgg la.
Waaw, comme que maa ngi ak sama jooytu beneen. Ah, Sud FM waxoon naa la daaw ne la émetteur bu Louga bi génnul Louga. Ba léegi génnul Louga. Fi mu toll nii suba teel mën ngaa am Saint-Louis, mën ngaa am Touba.
Waaw.
Yenn saa yi nga am Thiès, waaye bu Louga bi génnul Louga.
D'accord, incha Allah rabbi, kilifa yi.
Génne leen ko ngeen yóbbu ko ba Thiamène, ca weñ nga fa ne ngeen sum ko fa, su ko boole Thiamène ak Daara ak fépp.
D'accord, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, jërëjëf.
Ba baax sëñ Moussa, jërëjëf, dégg nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cissé. Waaw, kon ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Waaw, su nekk am na ku nekk ñu daal di taataan lam ci xam ci li nga xam ne mooy li nga xam ne ñoo ngi koy jël ci dogal jamono ji di ko wéyal nag, jëmale ko ci yeesalaat wala di xolaat li nga xam ne moo jëm ci wàllub mbedd yi, ndaxte nag loolu li ci am solo la ci li jëm ci wàllu daal li nga xam ne moo di cadre bi. Waaye nag est-ce que tamit dañ ko def ngir ñiy ñëw fii pour xool nu ñuy dundee, wala pour ñun ak suñu bopp lañ koy defal pour suñu njëriñu bopp? Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Moussa Thiam, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Boubacar Diarra la ci kaddu gi, c'est mon pays, Kër Issa Thiès, classe 99 3.
Jërëjëf sëñ Diarra.
Sëñ bi Moussa, ñoo ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada ak ñu nga xamante ne tey ñoo ngi déglu rajo bi. Biir réew mi ak bitim réew. Dellu si it di nuyu askanu Sénégal, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Si seen taxawaay, si seen njàmbarte, si seen jaboote, si li nga xamante ne ñoo ko bokk muy réew mii di Sénégal. Ñu fas yéene nag dund fi, jaamoo fi suñu borom. Bis bi Yàlla di dogal dara su ñun muy delluwaat si moom, mu tàbbal ñu àjjana firdaws.
Wallaay wallaay.
Ndax amuñu lenn lu dul Sénégal. Kon fonk réew mi ba jënd secret.
Cet appel sera enregistré.
Fonk réew mi bay jënd sa crédit di waxtaan ngir joyanti sa réew. Su fekkee ne loolu mooy politique, def politique baax na. Su fekkee ne loolu mooy lu war, war na ku ne. Waaye ñun fuñ fi amee yëg-yëg lool mooy ko lu ñuy wax kilifa yi dégg ko ba joyanti loolu. Mooy sama papa jooju génn léegi léegi lu mu wax nii. Wax na ci ay jamono benn jafe-jafe mu saafarawu, mu duggaat ci rajo bi. Loolu mooy gor, loolu mooy gore, te loolu mooy tiitaru Sénégal.
Dëgg la.
Xam nga tey suñu demee bay jël ñun suñu essence di ko def suñu oto di wër si dëkk yu nga xamante ne tey jii ñoo gën a dañaa enclavé wu, lu mel ni Njurbel Dembaar yi nekk si booru Jawle, 14 kilomètres ak Jawle, muy dëkk bu am solo, ëmb ay village yu bëri. Tey jii ñoom su timis xasee ba jot, ñëpp a ngi si biir kër yi, kenn gëtul génn si nga ndax lëndëm. Te seen diggante ak courant nekk 2 mètres. Xam nga tey jii ñun suñu doxee loolu en tant que sénégalais, jaare ko fii ci rajo bi, defuñu ko ngir lenn, ma dañ ko def ngir dimbale gouvernement wu Ngir dimbale, dooleel leen, parce que ñoom ci seen biir liggéey ak lu ñu leen yen mën nañu jote fépp.
Mais bien sûr.
Kon ñun ñu nga xamante ne dañuy dugg ci rajo yi di woote tey jote foo xamante ne ñoom mënuñu fa jote. Nañ ñuy bàyyi xel.
D'accord.
Ba ñu ak waaw.
Am na solo ci parce que loolu mooy bi, mais tamit li nga xam ne moo di jafe-jafe yi mën ngeen ko moom la ñuy taataan pour que ñi nga xam ne ñooy tamit kilifa yi, bu nekkee jotuñu information bi, ñu gën koo mën a jot fii. Waaye tamit li nga xam ne mooy bu saafarawee tamit baax na ñu tamit. Loolu mooy taxawaay tamit li ngeen di def, mooy lii di action citoyenne li ngeen di def, taxawal askan bi pour ci li fu ñu am ci jafe-jafe ngeen yëkkati ko te Yàlla tax, waaw, wax ko pour rek saafara tukkee ci.
Xam nga village yi fa nekk te jox ma seen yóbbante. Su ma leen doon lim, émission bi day gudd, mais su ma ne Njurbel Dembaar yi, ñu ko ëmb ñëpp ci la ñu bokk, ndax amul chef de village bu fa nekk ba ma toogalul.
Ñoom luy seen jafe-jafe mooy courant.
Mais courant ak ndox.
Courant ak ndox.
Ak poste de santé. Gis nga, man dama Yàlla xam ne Yàlla daf maa dimbale ba yoruma ndénkaane nit ci alal.
Ouais. Non, allons-y si jafe-jafe yi, allons-y si jafe-jafe yi. Nga ne la mooy seen jafe-jafe ci fu mu ne nii?
Amuñu case de santé. Jigéen ñi tey jii ba ma leen di sensibiliser si octobre rose bi pour ñu dem. Nee nañu at bu nekk ñu wax leen ko, mais du ñu mën a dem parce que du ñu am passe pour dem te kenn du leen fekk si. Beneen bi su topp mooy que ne tey jii jigéen ju nga xamante ne wala nga fa lor ba toll si diggante boobu. Tey jii si seret dañ lay dugal wala si wetu mbaam, am na ñoo xamante ne sax fa la ñuy jaaree. Tey jii mag ñi ak jigéen ñi wérul yi, koo si gis tànk moo ngi néew yi parce que ndox mu ñuy naan no nekk ndox moo xamante dafa ànd ak jàngoro joo xamante day néewloo seen tànk yi.
Oui, mais si soo koy maanaam circonscrire dëkk boobu, dëkk yooyu, village yooyu, fu ñu nekk, ci ban arrondissement wala département?
C'est-à-dire que soo fay dem, soo mën nga jaar a Jaxaaw. Mais soo demee Jawle, parce que ñoom seen lépp si Jawle la wékk.
Jawbe.
Jawle, Jawle.
Jawle mooy fan, dans quel département?
Jawle moo ngi nekk ci département wu kii la nekk, comment dirais-je encore, département wu kii la nekk, Jaxaaw. Noonu ngay jaaree nga dem dëkk président Macky Sall bi, nan la tuddati waay?
Fatick. Fatick.
Allo?
Fatick, waaw.
Fatick. Xam nga tey su fekkee ne dañuy dugg ci émission yi di wax, waaw.
Allez-y, waaw, yow la ñuy déglu, waaw.
Waaw, Fatick ci ñoom ci foofu la ñu wékku.
D'accord. Waaw, dafa mel dafa nekk ci yenn jotaay. Waaw, ci daanelal rapidement, ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi.
Xam nga Njurbel Jàmbaar yi soo ko tuddee, tuddee commune Fatick, tudd Jawle, tudd dëkk yu ko wër. Tey jii man damay bëgg, man lu may wax ñoom nañ koy gëstu, parce que man gëstu moo ma soxla. Damaa gëstu ba dem ba gis que ne ñoom
Waaw, non, waxuñu kii de, dañ ne nga situer ñu yooyu fan la nekk, ci ban département, ñu xam mën ko localiser, parce que tamit boo waxee Diourbel Dembaar yi, mën na am Fouta, mën na am Casamance, mën na am feneen.
Ci Fatick la bokk.
D'accord, ci Fatick, d'accord, c'est parfait, voilà, merci beaucoup.
Ku dem ba Fatick, jokk ci Jawle, dinañ la yóbbu ba Diourbel Dembaare, Yóbbu na ci village yi fa nekk, village yi nga xamante ne tey dañaa am jafe-jafe ndox, am jafe-jafe courant, am jafe-jafe poste de santé. Te loolu soo gisee ma koy joyanti nii.
D'accord.
Du lenn, mais ñun dañuy jàppale ñu nga xamante ne tey jii jotewuñ foofu.
Jaajëf. Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi Jara, am na solo, leer na, leer na, leer na. Kon ci loolu ñu xaar keneen ci ligne bi, parce que dëkk yi muy wax, kon nag ñoo ngi village yu nekk ci suñu ko dégg ci ay kàddoom ci li nga xam mooy région Fatick la. Kon nag waaw, kon ñu bàyyi ci xel ñi nga xam ne ñoo yor ci côté boobu ci wàllu courant beeg ak wàllu ndox mi. Kon nag ñu jote fa. Kon nag waa SONES ci li jëm ci wàllu adduction yi jëm ci wàllu Foundiougne yeeg zone yeeg yooyu, def nañ fa ay mbir. Waaye nag gis ngeen dëkk yooyu ñu leen signalé tamit, li jëm ci wàllu ndox mi tamit dañ fa war a eggee. Waaw, kon ñoo ngi ci interpellé le directeur général Abdoul Niang, waaw, bu SONES ak ñoo yor wàllu ndox mi ak équipe am yëpp, ñu saytu fu mbir moom. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Moussa.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay jël, bisimilah.
Waaw, man dama comprendre ambulant mooy lan. Ambulant, ah, sama jàng tubaab bu ndaw, je suis prof de maths à la retraite, mooy ku yore ay bagages ci wëndeelu.
Di wër, waaw, di wër, waaw. Du wëndeelu, wër wër.
kooku mooy Ambulant. Waaw, kooku noo koy dégg fii rek. Mi ngi gàddu ay saagam, ñii naan t-shirt, ñii naan télécommande, ñii naan suy bale, di dem ci mbedd yi. Du ñooñu ñoo xam du ñu installé wu. Maire yi du leen jox kayit te di leen fayeeku. Maire yi seen bopp ñoo ko def. Mais Moussa, dama Liberté 6, échangeur bi. Billaahi, waxuma ci boor tëli bi de, ci suuf échangeur bi nga xam ne fa la nit ñi war a jaar, laa romb gars yi di daaj. Ça ne fait même pas 3 jours, ñoo ngi daaj ay bant ci suuf, def fa ay cantine. Policier baa ngi taxaw, ñun ñaa ngi taxaw, ñoo ngi ñëw di dugal seen ay bagages ci biir. Ci suuf laa la wax de, mais nu ko am seen terrasse. Waaw, loolu ñu naan occupation anarchique, lii kay moom mooy je m'en fous la. Am na loo xam ne moom munuñu ko accepter. Waaw, ko kenn war ko. Man sax wax naa sax. Man taximan ba tax man ma si nekk ci leen fi histoire. Man ke kii li muy def di yoon. Ah, ils sont trois à quatre yore seen bant yu bees tàq ak seen ay menuisier di daaj ci suufu échangeur bi.
Ah waaw.
Ci suufam, soo fa demoon léegi fekk leen fa.
Waaw waaw.
Léegi nekk de l'autre côté. Am na espace bu fa nekk. Saa buñ leen yëkkatee, kenn du ko occupé, moo kan si ko moom wala ku ko mënti moom. Mais nañ ko def supermarché wala dara à étage. Ñu bàyyi trottoir bi. Naka état bi nañ ko tabax, loué, jaay leen ko mbaa ñu loué leen ko. Ils font du commerce, ils ont de l'argent. Keroog bi ñuy wax ci affaire gaal yi, am na ay jeunes yu fa génnee ni man 20 000 laa commencé woon, léegi maa ngi ci 1 million et quelque. Ñooñu suñ leen fayoo ko 50 000 par weer en attendant ba mu mat, ñu moom ko, day baax. Fii ma dëkk ci Wakam, maa ngi dëkk en face école des officiers. Ñii ci ginnaawam. Terrain yi dañ ko daggoon di ko jaay 80 millions, 85 millions. Bugguma tudd tur sax parce que am na ñu fa gis. Ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaso bi actuellement.
Waaw déet.
Neen ñu kooku amoon na fa 3 hectares. Gars yi ne stade lañ fay def. Espace bi stade xëju fa. Dañu naxe woon ni Lion yee fi dëkk, ñu dagg, nit ñi pat. Ñu pare jaay ko lépp. Léegi état bi nangu na ko. Mais foofu marché Wakam du marché. Ils peuvent sortir le marché ici.
D'accord.
École xëj na fa, lycée xëj na fa, sapeur pompier xëj na fa, lu bëri xëj na fa. Waaw. Donc espace boobu état bi nangu na ko, stade moo fa xejul. Stade bi nañu xool ci côté monument bi. Am na place bu libre ci kaw. Ñooñu ku ko mënti moom. Nekk état bi delloo xaalisam. Ñu tabax stade bi foofu, foofu moo gën a placé que fii. Ah, donc ambulant mooy ku wëndeelu. Maire yi nañu bàyyi di installé ñu leen fay ko ba pare.
Waaw waaw.
Ministre de l'intérieur di ñëw di leen dàq.
Mais justement, parce que est-ce que foofu du am tuuti benn je sais pas, conflit d'intérêt tuuti? Parce que communes yi da ngay gis ni ñoom dañ naan li nga xam ne ñooy installé, ñoo leen di fay ay li jëm ci wàllu taxe municipale yooyu. Waaye tamit lii di nguur gi central ñoo bëgg leen dindi. Est-ce que li jëm ci wàllu koom tamit foofu ñoom duñ ci toog waxtaanee ko, ñu xool bu nekkee day am ay manquement sax, waaw, ñu mën koo corriger?
Ma ne léegi état bi wala mairie bi na financé tabax.
Waaw.
Jël na leen fii, jóge leen fi, mbedd la. Tabax nañ fii, temps ngeen fay, ñu ni 20 000 lañ mën par weer wala 15 000. Ñu koy fay, ñu moom ko. Képp ku nekk ci rebord yi, maire bi di fay agent.
Ku taxaw tey lal tey ñu dindi la léegi.
Wallaay wallaay.
Ni la jóge fi. Soo bañee ñu dem gendarmerie. Comme que Wakaam zone gendarmerie la.
Waaw.
Noonu lañ ko mën a defee, maire bu nekk gérer. Mais soo waxee ñu naan la fii du Europe.
Waay.
Mais Europe, européen yi ko defar.
Waaw, bien sûr.
Anarchie moo fa amoon, dañoo bëgg dàqale France. Dàqale États-Unis.
Dëgg la de.
Américains yi ñëw fii Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Il ne faut pas que ñuy xeeb suñu bopp naan way fii du Europe, fii du nangam. Non, non, non. On veut mieux faire que l'Europe.
Ah, européen yi dañ doon jalgati di ñoom tamit yoon a dal seen kaw rek, dañoo indi teg rek ay sart yu wóor.
Ku def lu dul yoon nañ la fay loo comme
Ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan, voilà, waaw waay.
Ku gaare sa oto amul man mii wala keneen. Foo xam ne waroo fa gaare. Ñu jàppale nga fay. Amul maslaa.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Moussa.
Jërëjëf sëñ Guèye, ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention bi. Kon nag ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Oui, waaleykum salaam.
Moussa Thiam, na nga def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Mame Ndiaga Sylla, leader d'opinion.
Waa sëñ bi Dia Sylla, bisimilah.
Maa ngi nuyu ñëpp ah.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Xam nga ñun ñaari baat yi moo ñu lor, ñaari baat yi moo ñu lor.
Mooy ban? Ah.
Mooy maslaa bu ëpp, maslaa bu ëpp. Ak di woote teraanga te mënuñu ko. Yëpp lu ko war a gas suul ah. Gis nga lii Bamba Cissé tàmbali ah. Fekkee da see dellu ginnaaw ah. Ousmane Sonko dellu ginnaaw, Diomaye dellu ginnaaw, ba ñoom ñett ñëpp ñu démissionné. Ndax réew cadre de vie moo ko yor.
Waaw.
Réew hygiène de vie moo ko yor.
Dëgg la de.
Léegi boo xoolee am na yoo xam ne ñun Sénégal yi bari ñoo ngi dee chaque jour ah. Te nit ñi xamuñu ko ah.
Wallaay dëgg la.
Mooy lekk dibi yàpp yi jaay si mbedd yi, togg si jaay mbedd ay sandwich Ay dibi.
Problème de santé publique la de, wallaay.
Xamuñ yàpp ban façon yàpp ak ay poussière ah. Ñu bàyyi di ko seetaan, dañ ko war a tere. Ku bëgg a jaay yàpp dibi dibi ñu togg, nga dem wut sa benn local.
Waaw.
Ñu ko soxla dem dugg foofu jënd.
Ah.
Waaw, ndax ñaa ngi dee yow Moussa.
Waaw, mais lu leer nga, parce que problème de santé publique la, même sax pollution sonore yeeg ak yeneen ak yeneen.
Waaw.
Soo gisee tamit nit ñi, wax dëgg Yàlla, guddatuñu fan wala sax kenn wëratul daanaka, yëpp bokk na ci li nga xam ne moo ci contribuer. Soo gisee tubaab bi gën ñoo wër foofu moom, cadre de vie bi moom duñ si foowee sax.
Ci am yooyu Moussa. Képp jaay lekk lu ñuy lekk, lu ñu togg di jaay rek, da nga war a am autorisation, xool sa yaram, nga def si médecin.
Dëgg la, wallaay wallaay ndeysaan.
Service d'hygiène jox la autorisation nga mën a jaay lu ñuy lekk.
Wallaay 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 wallaay.
Lii buñ ci jógul yi Moussa, ñaa ngi dee intoxication alimentaire bu see hôpitaux yu bari ay malade Yëpp intoxication alimentaire la.
Wóop pop pop. Lu garaaw la, mu ngi noonu.
Li leen see war a jóg Moussa ah. Amul masla. Ñaari Moussa, li leen see war a jóg Moussa, ñuy wër di dagg dagg wey yi ah. Mooy joxe tuberculose, mooy joxe sida.
Ah, est-ce que.
Ndax ah dañuy jël paaka daggal kii we, daggal ma samba we, daggal de ma demba we, daggal kele we.
Cay.
Bu daggale koo xam ne tànk baaraam bi day nàcc.
Waaw.
Du ñu dem nefa ñu dem daggal keneen we, keneen we.
Waaw.
Fu dee Sénégal tuberculose day bari, sida bi day bari, yenn feebar day bari. Te Sénégal bari na policier en civil. Doo war a tere ñuy wër di dagg we yi, dañ ko war a tere. Moussa, ñuy wër yor ay machine bu di ñaw, dañ ko war a tere.
Waaw.
Ndax ku mel ne maam Ndiaga Sylla di suñu yéreem rek ah, ñu ñawal ma ak sama ñaq, sama ñaq.
Waaw.
Demba ñu ñawal Demba, Demba su bi ay yéreem sur place ñu ñawal ko. Loolu amul benn hygiène, ñuy wër di yor machine di dañ ko war a tere.
Dëgg la ah.
Moussa. Moussa. Frontière yi mën nañ ko surveiller bu fekkee état bi bëgg na ko ah.
Wallaay wallaay.
Xam laaj ma Moussa lu ñuy def.
Lu ñuy def, sëñ Sylla?
Frontière Guinée Conakry nekk na 300 kilomètres de longueur. Frontière Guinée Bissau nekk na 330 kilomètres de longueur ah. Militaire ñoo ci camp yi defuñu dara. Ay 100 millions, 100 millions boo ko amee ma nga defal benn tabax benn cantonnement militaire. Waaw, ñaari frontière ñoo war a def, dañ si war a tabax ñaar 20 cantonnement militaire, maanaam chaque 30 kilomètres ñu defal benn cantonnement militaire, ñi dëkk fa, jox la ay oto ñuy patrouiller.
Wallaay wallaay.
Sant boo ko kenn du ku dugg Sénégal. Lu wóor moo lay dugal Sénégal.
Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Loolu Moussa dañ see war a jóg Moussa. Te Moussa, affaire anarchie am Sénégal, surtout Dakar, mën nañ ko régler, waxoon naa la ko keroog. Préfet yi amuñu moyen. Préfet yi bu chaque préfet bu la joxee ñeenti camion, ñeenti pelleteuse ak 120 éléments GMI.
Waaw.
Ak ñetti brigade.
Ah.
Chaque département Moussa.
Chaque préfet bu ne, ñu def ko ñetti brigade. Brigade bi ñu commencé 6 heures du matin ah ba 16 heures ñu wàcc. Beneen brigade bi jël 16 heures ba 23 heures ñu wàcc. Beneen brigade bi jël 23 heures ba 6 heures du matin ñu wàcc. Gis naa ko bu ko defee, anarchie day jëf Sénégal. Ndax table bi gis ñu jël. Boo yeew da ngay yëpp yóbbu sa table. Moussa. Pousse pousse, xam nga pousse pousse lan lay jëriñ, Moussa? Lan lay pousse, lan lay jëriñ, Moussa?
Lan lay jëriñ?
Te pousse pousse yu ndaw la war a doon. Yow Moussa, yor nga sa magasin ah. Nga yor sa benn pousse pousse bu yamaay ah.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Léegi nit jëw jënd marchandise, Moussa. Mu jënd 30 mètres wala 40 mètres, jël taxi wala oto, mu dugaat ci magasin bi.
Est-ce que, est-ce que.
Mais jël 2 tonnes wala une tonne. Nga jógee ci Sandaga ba Colobane. Wala jógee Sandaga ba Grand Dakar di pousse ci tëli bi, di oto yi du mën a dem. Dañ ko war a tere. Ku ci gis ñu jong sa pousse bu def ci camion yi.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Te leen Moussa, bis bu maire yi, bépp maire bi ci bu bàyyi anarchie sa dëkk, sa commune, bu la defalee délégation spéciale, mais daan liggéey.
Déet waay.
Ah waaw, bu ma wóoree ne man maay maire Pikine.
Wala non, mais Waaw, mais xanaa kay délégation moom dañ laa faloon quoi.
wala maire.
Léegi xam nga nag délégation moom waaw.
Da laa fal, mais boo bàyyee nu nga liggéey, bàyyi anarchie sa commune.
Mais nañu laal si sa koppar rek, comme ça ñu sa fond de wala leneen leneen, ñu ne lii doo ko laal ak yu mel noonu.
Da la fi jëlee, xam nga fi jëlee benn maire Parcelles par exemple, maire bu ñu ko fi jëlee.
Waay.
Yéen mais daan liggéey.
Ah, yéeme na de, waaw.
Délégation spéciale la leen war a defal. Moussa, li am Sénégal jaaduwul.
Waaw, ah, en tout cas, en tout cas.
Moussa, bu ñëpp jaay, Moussa, bu ñëpp jaay, kenn mooy jënd?
Ah, xanaa ñu Jëndante ak jaayante, waaw, loolu day fi am.
Bu ñëpp jaay, ku jënd? Est-ce que mën na état mën na wutal ñëpp place? Mënul nekk.
Waay.
État bi na ferme, Moussa, li may jeexale, Moussa. Ñu yalwaan ci mbedd mi ah.
Waaw.
Te dëkk ñu fi ah.
Waaw.
Si seen gouvernement nangu leen jësi. Nangu leen jësi ah.
Waaw.
Doro génie militaire moo dem ba Kédougou ah. Def ay chapiteaux, ay tentes ah. Ñu def du leen ay bus yóbbu leen Kédougou. Foofu bàyyi leen foofu ah. Bu leen bàyyi foofu, ñoom daan soit daan leen jësi wala ñoom ñooy ñibbi ndànk ndànk seen dëkk.
Waaw.
Il faut être ferme. Man de wóor na Yàlla ne li ma naqadi bu yoruma Sénégal rek. Ma yor Sénégal man.
Ah waa, keroog de yaa ngi doon wax naan na la ministre de l'intérieur jël comme kii conseiller. Waaw, da nga ko wax rek, après xam naa dogal bi door a ñëw. Xam naa nag bindal la guñ la kii bi, notifié wuñ la. Def la conseiller.
Ba léegi baa leen di xaar rek maanaam Moussa.
D'accord, incha Allah.
Moussa.
Yàlla ko Yàlla dogal, waaw.
Moussa. Barke Alxuraan, Moussa, j'ai pas besoin de salaire.
Waaye non, dëgg la, dëgg la.
Man dama woor rek, man li ma xam ci Dakar bari, ma fekk naa nguuru Senghor.
Dëgg la, dëgg la, walaay ndeysaan.
Li ma xam ci Sénégal bari na, Moussa.
Mag mën naa bàyyi si réew.
Na ma dimbali di dama ma conseiller, man bu ma xool ma bu ma fayee du ma ko jël.
Ah waaw, waaye liggéey gu ne nag foog ñu am salaire, waaw.
Barke Alxuraan, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu ma joxee, bu ma fayee du ma ko jël.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Man j'aime le Sénégal.
Waaw, ni ngay def nii rek déjà yaa ngi liggéeyal Sénégal ci contribution citoyenne bi. Waaw, wallaay wallaay ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Moussa, nan aar Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sylla.
Moussa, lii fi nekk jaadul, Moussa.
Wallaay dëgg la de.
Nañ jëlee anarchie, nañ jëlee anarchie bi. Ak fermeté.
Dëgg la.
Loolu laa mun may wax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sylla. Kon nag mbokk mi, waaw, sëñ Sylla si intervention bi ñu dégtal leen publicité, daal di ñëwaat wax continuer waxtaan bi sur seen rajo Sud FM. Voilà, kon nag ñu continuer waxtaan bi si 88 628 98 98, 88 628 88 88. Bu nekkee sax naam, bu nekkee gis-gis yi waroon na, waaye tamit li jëm ci wàllu lu ñu jël ci dogal gi tamit mu doon loo xam ni ñi kii nga xam ni moo ŋànk lii di daal kaaraange biir réew mi, ministre de l'intérieur, waaye nag lëkkaloo seek ñi nga xam ni moo di ministère de l'urbanisme, ndaxte nag déggati geek ak li nga xam ne moo di yeesalaat yoon yeeg yooyu yëpp ci seen ndodd la nekk. Kon nag ci wàllu woowu, ndaxte nag fu mu ne nii la ñuy wax rek urbanisme de rattrapage moo la ñuy def nii, moo ñu topp, ndaxte nag yu bëri nga xam ni teguñu ko woon wala sóoruñu ko woon ci wàllu planification. Kon nag ak càggante gu bëri moo ñu indi yenn jafe-jafe yi ba li nga xam ne mooy ñi war a jaay ñu xool fu ñu leen teg, ak ñi nga xam ne tamit ñoo war a dox si yoon ñu bàyyi leen ak seen yoon, ñi nga xam ne tamit ñoo war a tamit xàll wala bàyyi li nga xam ne mooy lii di trottoir bi ñu bàyyi ko ku nekk rek mën a nekk te kenn du déranger kenn, ndaxte nag li nga xam ne mooy espace public bi ñëpp ko bokk ci li nga xam ne nag mooy ci li ñuy tëral ci loi ak si ay tëralin. Kon nag loolee ku nekk war ko mën a Sàmm ci sa wet, ci sa taxawaay. Kon nag mu doon loo xam ni daanaka su nekkee sax naam ceggal guy gi ca li nga xam ne moo di collectivité territoriales yi lañ ko jox ci benn wàll, wala sax li nga xam ne moo di direction de l'urbanisme, cadre de vie. Asalaamaaleykum, ñu jël ki ci ligne bi.
Waaw Moussa, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi lay dellu ziar.
Maa ngi tudd Pape, maa ngi dëkk Dakar.
Waaw Pape, bisimilah.
Waaw, daanaka ay solution rek laay joxe. Du yàgg daal.
Am na solo trop, bisimilah.
Très bien, voilà, fu mel ni fii Colobane, y a des milliers milliers de tabliers. Ah, moo xam si tali bi la, moo xam si biir, moo xam si biti. Mais espace boobu doon garder di wax ay waxu logement, nañ ko tabax ay immeuble yoo xamante ni des cantines de xam mën na jël 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 kii ambulant.
Ban espace la foofu?
Mazut, parc à Mazut.
Ah, parc, ah, est-ce que Ah d'accord, oui.
Nigérien yi. Mais nañ ko transformé, nga xam ni Colobane la fa nekk si cantine yëpp dañ ko fay dindi. Foofu doon un marché ba nga xamante y aura 10 000 places, régler problème définitivement le problème de Colobane.
Waaw, Colobane de moom buñ dañ ko war a organiser bu baax, mais nag boo foofu est-ce que buñ nekkee dañuy jël décision, ndaxte daloon nañu fi ñi nga xam ne ñooy ñu commencé déggati, ah ki dem na ñu commencé déggati jëwriñ jor wàllu tamit premier ministre ñëwaat ne waaw yëgoowuñu ci yooyu. Kon nag loolu tamit est-ce que dina saafara mbir yi? Ndaxte tamit nit ki boo ko responsabilisé da nga koy bàyyi mu def liggéeyam nu mu waree. Est-ce que loolu tamit bokkul lu gën a gàllankoor yéen ñi nga xam ne mooy ay décisions ñu jël? 88 628 88 88 wala 88 628 98 98. Yéen a ngi seen biir émission loo ci xam, ñu waxtaanee li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di opération de déguerpissement yi, wala li nga xam ne mooy tax libération emprise ñoom lañ koy woowee, ndaxte nag mooy fi nga xam ni daanaka daal dañ ko bàyyi woon wala dañ ko defaroon ba pare. Kon nag nit ñi ñëwaat bëgg koo jëlaat. Kon nag loolee ki nga xam ne moo di jëwriñ ji daal ne du ci dal. Kon nag boo tax ni daal jamono ji ñoo ngi ci déggati gu métti métti. Kon nag ci bërëb yu bëri, ba ci sax li nga xam ni mooy ça ne concerne même pas seulement les commerçants, mais ba ci yenn gox yi nga xam ne daanaka dañuy ñëw rek créer fa benn ay mbaar wala benn ñaar bu ñu sanc sancaan am fa. Kon nag mu doon loo xam ni daanaka est-ce que loolu saytu nañ ko, ci yan norme lañ ko tegee ak ci yan digal wala yooyu yëpp, mu doon loo xam ni day bëri si gox yu bëri nga xam daanaka ñoo ngi ci, waaye sax bu ci quartier yi tamit, ndaxte léeg-léeg nga gis koo xam ni day génnee tabax benn kii boo xam ne day génn ba ci yoon wi. Kon nag baare dem beeg dikk bi foofu, yooyu yëpp mu doon loo xam ni la ñuy wax la ci waxtaan bi la ci seen émission loo ci xam, ndaxte nag gis nañ ni ki nga xam ne moo di maître Bamba Cissé moo ngi ca te sàkku nag est-ce que daal lii lu ñu war a tey sàkku ñi nga xam ne ñoo di tamit communes yeeg ak quartier yi ñu dugal ci, waaye tamit est-ce que waxtaan bi tamit war nañ ci tamit boole, ndaxte ñi nga xam ne ñoo ca ne di daan seen doole tamit teewut ñu xool nuñ koy organiser, parce que am na ay projets yoo xam ni amoon na fii wala sax ñu naaloon nañ ko jëm ci li nga xam ne mooy nañuy recaser ñooñu ci yan gox ak ci yan anam nañ ko war a organiser. Yëpp mu doon yoo xam ni daanaka daal day bëri di génn ci kàddu ñi nga xam ni ñoo nekk ci fan woowu, ndaxte léeg-léeg sax ñoom ñu jooytu ne ah ñoom yëgaluñ ñu wala. Kon nag yëpp mu doon loo xam ne lu ñu war a waxtaanee la ci biir émission bi, ci seen émission loo ci xam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi lay nuyu.
Moussa.
Naam.
Si la di la wooye fii ci London.
Waaw sëñ si la, bisimilah.
Ñu lay nuyu bu baax di la siyaare.
Jërëjëf, ñoo ngi lay ziar.
Di rafetlu waxtaan wi, am na solo lool. Waaye nag ñun moom li ñu rate daa bari, maanaam yëf yi loolu wolof yi di wax naan dañ gaa nga bañ ca mbànjaxaan ga.
Waaw, mbañaxaan ga ñu koo dégg sax moom.
Foofee la loolu mooy sunu jafe-jafe, maanaam. Bu fekkoon ne tey réew mi da bala ngaa yor bagage di jaay, da ngaa dem ca commune ba wala foo mën a dem ca mairie ba, ñu may la, ñu jox la autorisation licence pour nga jaay, pour nga ambila. Kayit boobu bu fekkoonte ne kenn ku ne da nga am droit, da nga ko war a am, boo ko amut, fuñ la fekk ngay jaay lañ lay jaay la nga yor ñu nangu ko, waxuma la ak nag di lal ci ay trottoir.
Ah Wala ma defoon ci ñun si lu ñu nekk, maanaam ci li nga xam ni ki am nga sañ-sañ def métier comme métier libéral yooyu, comme ay commerce ak yooyu.
loolu. Waaw, kenn ku ne am na, mais fi doon ni ñi koy def, lan lañ portel état?
Waaw.
Juuti bi.
Wala dañoo war a dem ba foofu daal. Waaw, loolu dina leen dimbali ci li nga xam ne moo di recensement bi, dañu xam ni kii jaaykat la wala ñu mën koo situer.
Waaw, kii jaaykat la, kii du jaaykat, foofu ngay mën a xàmmee fa la mën a liggéey. Gis nga.
Waaw, mën na leen dimbali ci beneen fànn.
Bu ma la nee fii ma nekk nii ci London amul ambulant.
Ah.
Fii moom doo fi dox ba daje ku yor dara naan la kaay ma jaay la ko moom.
Ah, xanaa kay da koy def ci làqatu wala.
De amul làqatu fii ci England. Waaye dañ koo organiser fii nga xam ne mooy capital daal, waaye boo demee ci yeneen régions yi, ay Manchester ak yooyu. Am na, xam nga sénégalais moom fu mu nekk moom mënoo ko ne. Boo ko ayee ambulant moom mooy bëgg nga koo xañ bakkan.
Waaw, ndaanaan lañ de.
Waaye ñoom boo ñëwee fii anglais yi, boo demee fu mel ni Manchester, da ngay dem ñu may la, da ngay dem ñu déposer licence. Mais état bi dalay ñëw jox la menn mbedd.
Waaw.
Moo xamante ni bii danaan la mën nga fee tox, mën nga fee jaay, waaye amul taxaw. Doo taxaw.
Dëgg la.
Da ngay dem ak dikk rek, da ngay topp mbedd mi di dox di dem.
Ah waaw.
Yor sa pousse-pousse, boo doxee par exemple bu doon ci Colobane la nga tàmbalee.
Cey.
Nga tàmbalee rond-point Colobane ba gendarmerie Samba Diéry Diallo di dox, waaye amul taxaw moom.
Cey, kooku de loo jaay li di nga ko naan ndox après boobu mooy.
Ah, doo taxaw, amul taxaw de, da nga déet, bu la client arrêté, bu la client ne ma gis li ngay jaay, nga taxaw.
Waaw, jaay ko door a dem.
Mais boo ko jaayee ba pare da ngay départ. Te boo taxawee ñoom te ñoom dañoo, waaye nag ñoom seen moyen daa bari, ndax ñoom fañ toog ca seen municipal ba ña ngay jàkkaarloog mbedd mi. Ñu ngi xam ki taxaw. Soo ko taxawee 10 minutes yu mat, police moo la fay fekk jàpp la, nangu li nga yor, ndax nee na la gis naa la fii ba nga fi taxawee ak léegi mat na, dal lay woon heure ba nga fa taxaw ak heure ba nga fa ñëw moom jàpp la.
Ndeysaan.
Xam nga kon loolu kon da nga ko moytu.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Maanaam am réew ci boppam day tege ci ay sart yu wér, tege ci yoon. Ku wàcc yoon wi ñu delloo siwaat la ci kaw yoon wi. Loolu nag lu Sénégal manqué. Nit ñi dañoo wàcc bu yàgg yoon te delloo si wuñ leen. Wàcc googu ñu wàcc nag moom lañ dem ba defee ne mooy dëgg te fekk ne du dëgg.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye ku ne xam na ne Sénégal li fi nit ñi di dund metti na ci ñëpp la metti, ndax yow boo yoree am malade doo nga jëm hôpital. Bala ngaa àgg malade bi mën naa def say loxo. Kooku ku ko rey, yow mi baare tali yoon wi ba ambulance bi mënta dem. Am nga ci responsable.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
Kon nag état yi li ñuy def moom mooy nañ continuer seen job. Nañ liggéey seen liggéey, lu leen ci fekk fekk leen ci. Bu nit ñi bëggee réew mi baax daal, danañ bàyyi état bi mu def li mu war a def. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Sylla ca Londres. Waa ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, daal di taataan lam ci xam ci li nga xam ne mooy la xew ni jamono ji, te est-ce que tamit li jëm ci wàllu suivi bi danañ ko gën a motal ci fànn woowu, ndaxte nag daanaka daal lii ñu ko ci ñu fi jaar doon ko doon def tamit bari nañ lool, macha Allah. Ku nekk rek wane nga tamit nguur gu ne wala sax ministre yu bëri fi jaar wane nañ tamit seen bopp ci mbir mi la, waaye nag mujj na finalement daal France la ñuy wax, ndaxte nag lañ daan yëkkati wala lañ daan def yooyu yëpp dañuy delluwaat ci même situation bi ni ki mel. 88 628 98 98 wala 88 628 88 88. Di nuyu bu baax suma xarit, waaw, Sayer Batterie, Sayer Sarr. Waaw, moom sant bi rek ay jafe-jafe li, waaye nag moom ku baax la, jërëjëf, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Voilà, kon nag ba tey rek ñu ànd ak mbokk auditeurs yi ci li nga xam ne moo di la ñuy waxtaanee tey, jëm ci maanaam lii di daal setal wala joyanti bu baax a baax li nga xam ne moo di daal place publique bi, rawatina nag ca la ñu bokk, mu di daal bërëb yi nga xam ne daanaka nit ñi dañ fay dajaloo, mu jëm ci rond point wala sax nag. Waaye nag naam sax bu nekkee ñi nga xam ne moo déggati nañ leen ci yalwaan gi, waaw, gam ku fi woote ni ñi nga xam ne daanaka sosoo wuñ fi. Kon nag dañuy ñëw rek dif ko tamit niñ leen war a organiser loolu, waaye tamit teewut ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñoom tamit ñu xool nuñ leen organiser, parce que dégg nañ daal kenn ci ñoom sax jotal na ma ay kàddoom ne daal doomu réew mi ñoom tamit nañ leen war a bàyyi ñuy, ndaxte nag loolee tamit ñoom ñu bàyyi leen ñu mën a def, ndaxte dañuy dem seen bërëb yeeg yooyu. Waaye yooyu yëpp ku ci nekk rek ak sa taxawaay ak na nga koy gisee. Waaye li nga xam nag mooy dogal bu ñëwee moom du xool kii fii la dëkk wala kenn dëkku fi, kon nag day ñëw rek dal si ñëpp. Kon nag loolee mu doon nag la ñuy xool rek ba li nga xam ne naam sax bu nekkee yalwaan gi tamit ñu ngi koy tere, ñi nga xam ni tam seen loxo jotewut seen ginnaaw nañ leen war a jàppale ba nga xam ni mooy daal ñu mën a toog ci mbir mi le te bañ cee def, maanaam te bañ a bouger. Kon nag di taxaw ci mbedd mi. Kon nag nit tamit li ñuy wax rek, boo teggee dara da nga fay teg dara, lu ci am solo la ci fànn woowu, ndaxte nag loolee day tax li nga xam ne mooy Lañ ñooñee ñu doon occupé dinañ nekk ci yeneen i leneen wala tal leneen, boo tax ni nag duñu mën a ñëw ci li jëm ci wàllu taxawaay boobee ak tamit lii di yelwaan googee ci mbedd mi. 88 628 88 88 wala 88 628 98 98, yéen a ngi seen biir émission lu ci xam. Tey ñu waxtaanee rek ci li nga xam ne moo di déguerpissement yi. Kon nag léeg-léeg nag da ngay dégg nit ñi tamit gën ko féetale rek ci commerçant yi. Waa dëgg la sax, si commerçant yi nag ñoo ci ëpp, mooy ñi nga xam ne mooy borom table yeeg yooyu, ndaxte nag yaakaar naa du ñu déguerpir de marchand ambulant. Marchand ambulant moom, ni ko sëñ boobu waxee rek, sëñ Guèye, kon nag mooy kuy dem di am di wër. Waaw, ndaxte nag taxul benn place. Kooku nag moom xam naa loo mën a déjjati fa muy nekk, ndaxte xanaa kay nga ne ko jaaral yoon wee. Waaye nag ñooñu kon nag bokk na ci, mais nag ñi nga xam ne ñooy daal ñuy def seen taabal yeeg yooyu ci fànn woowu, kon nag la ñu gën a impacté ci mbir mi le. Kon nag mu doon ñoo xam ni daanaka daal, surtout nag ñi jëm ci wàllu ñii di liggéeykat yi si artisanat bi, moo di mécanicien yeeg tamit ak ñii di menuisier yeeg ak yeneen ak. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu ku baax.
Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Danañ la ziar.
Waaye yéen ngi jàmm.
Waaw, sant rek, alhamdulilah. Tur bi ak fu ñu woowee?
Daal maa ngi Touba.
Touba, waaw.
Waaw, man daal sax maa ngi déglu waxtaan bi, mais fi ma ci amoon importance mooy ci affaire jur.
Jur gi.
Waaw, nañ xool ñu ak tabaski li ñuy jëlee Mali di ko indi Sénégal, ak màggal li ñuy jëlee nag Mali di ko indi Sénégal.
Waaw.
Loolu xajoon na ci réew mi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ci duñu seet ñu yore loolu ak nuñ ko organisé ba sàcc ba yàlla na ñëw.
Wallaay wallaay.
Nekkee nit mën naa yore 10 nit. Ay tabaski mu yar ko ci këram.
Ah waaw, ah sëñ bi loolu muy wax noonu, loolu moom du ñàkk dañu si def waxtaan ci li jëm ci wàllu production animale bi fii ci Sénégal. Waaw, est-ce que waaw, ci li nga xam ne mooy dinañ mën a toog waxtaan, ndaxte sëñ Magoumba moom mbay mi gars yi naan ñu ngi mbay mi daal la gën a jox la gën a féetewoo. Waaw, moom moo ngi ca mbay gi, waaye jur gi tamit ci la, ndaxte boo toggee sab cere te amul ndawal moom, wax dëgg yàlla daanaka daa ànd daal. Waaw, lu ñuy wax rek coow soow ak cere da ngay boole tuur wala boole naan. Asalaamaaleykum ku baax.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Moussa, na nga def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah, taarikalla.
Asta loolu ba tey Italie rek.
Ah.
Ma ne Modou Asta Lo, maa ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Lo, bisimilah.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah, taarikalla.
Waxoon naa ne nañ ci boole biir yi, sécurité bi.
Waaw, dëgg la de.
Ma ne ko nañ ci boole biir yi.
Waaw.
Waaye boole ci bâtiment yi. Xam nga réew moom nit ki ñu bees moom bu ñëwee rek force ñu indi lu tàngal a tàngal, waaye dañuy xëy rek mel ne yëf yi day daal di xëy giif. Man daal loolu da lay jaaxal.
Loolu la ñu ñëpp lay jaaxal.
Waaw, loolu moo ñuy jaaxal daal. Yow daal nga ñëw commencé sax njàmbaar, waaye da ngay xëy léegi xëy rek sànni lépp mel ne ku toqi.
Yéeme na de.
Waaw, waaye comme ni ko waajooji waxee ci London, loolu dëgg la, maanaam fooy jaay, kuy jaay war nga am kayit bu lay wane ne yow war ngaa mën a jaay. Ba tey loolu dafa des ci suñu bâtiment yi, ñiy tabax bâtiment yi, ñaata nit ñooy tabax te kenn xamul ñoom war nañoo mën a, parce que ñooñu war nañoo mën a am kayit bu leen di war na yow war ngaa mën a tabax kër. Parce que kuy dëkk ci lu nit luy tiim ay nit. Mu nga xam ne mën naa daanu su ko seen kaw rey leen, comme niñ koy defee ci kuy dawal oto am permis. Loolu maanaam tey kuy tabax it war ngaa ma bépp maçon war naa mën a am permis. Moo doon yoon.
Ah Xalaat la.
waaw. Xam nga réew mi li fi war, liñ fi war a defar boo koy xalaat yow. Wallahi ay junni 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 point la yoo xam ne kenn laalu ko te toujours ñu ngi lor nit ñi.
Wallaay wallaay.
Loolu yaa ngi koy gis.
Dëgg la de, wallaay.
Waaw, tey kuy tabax war nañ ñoo xam ne kii kat ku ko jox bâtiment Mu jaar yoon.
qualifié la, waaw. Wallaay, qualifié la de, wallaay ndeysaan.
Nga xam ne yow da ngay am kayit buñ la fekk ne yow kat am nga droit tabax.
Wallaay ndeysaan.
Parce que kuy tabax loo xam ne da ngay ay étage lay doon di tiimi nit, normalement war nga am kayit bu wane ne yow.
Mel nu sama xarit Sowen boobu rek, yàgg na ay jamono ma woo ko pour mu montel ma disjoncteur, mu juutal ko.
Waaw.
Est-ce que
Loolu man Sénégal ñu fi kër yi ñoo bëri. Man sama kër rek maa ngi temps maa ngi defloo benn waay ci Benn mooy seen kii boobu nuñ ko tuddee affaire bi nga xam ne soo ko monté ci robinet bi, maanaam ndox mi du dellu ca mbedd ma. Moom mu juutal ko nag. Ndox mi nangu la ñëw ci kër gi. Ba ma ko woo dama ko ne da ngaa juutal affaire bi.
Est-ce que
Waaw, man fii laa nekk, waaye wóor na ma maa ko gën a xarañ, ndax man lu bari maa koy defal sama bopp.
Ouvrier qualifié, waaw, am na solo trop, wallahi wallahi, ndeysaan.
Ouvrier qualifié, maanaam ami kayit nga xam ne yow booy jël nit sax di ko liggéeyloo sa kër.
Wallaay.
Parce que tey nga tabax sa bâtiment, woo nit mu liggéey la, mu pare muy perte ci biir miir beeg lu ne.
Waaw, surtout ça nag.
Ay factures yi dul jeex.
Wallaay wallaay wallaay, surtout ça.
Maanaam lu mu banti doon rek, nit ki da cee war a am qualification, am ci këyit.
Wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Këyit boo xam ne dañ ko koy jox, ki koy jox mooy ñi jóge ci nguur gi wala ñu war a fay saytu loolu.
Est-ce que
Bu ko defee bu ñu la liggéeyee lu mu du am problème, nga xam ne moom même buy liggéey dana xam ne tey bu liggéeyee lii, bu ci amee problème, buñ ko yóbboo ci yoon dañ koy day fay.
Waaw.
Parce que fii tubaab yi noonu la ñuy def moom.
Est-ce que
Moom fii moom loo fi yàq da nga koy fay moom.
Est-ce que
Ki sbaglia paga. Ki sbaglia paga, ku juum da ngay fay Italie.
Allah akbar jey.
Waaw, ki sbaglia paga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu mooy côté boobu, comme la ma doon wax, suñ Louga gi, suñ marché bi boo demee. Borom ñetti roues yi dañuy dugg ci biir marché bi, di nit ñi dugg sax dooñ xam fa ñuy jaar. Am diggante soo xam ne kenn mënu xam lan la. Ah. Bu Tabaski jotee am na mbedd moo xam dañ léegi léegi sax tane na, ndax gis naa ren bi kori gi dañoo baare mbedd yi. Te am nga xam ne voiture du jaar, jàll du jaar, dañ faa teg ay barre. Man leen lii mooy yoon. Parce que man loolu dama ko doon yàgg a ñaxtu, parce que mënoo bàyyi am mbedd di nga am ñu camions yi dafay gaare bisu Tabaski wala bu ñu nee suba la Tabaski, nit ñi di kenn du am foo jaar. Ñu di nga am ñu booy bàyyi fa nag lu ci lu doon ay namtoo ci pousse-pousse. Ku ne teg sa marchandise, yow mi dox sax borom place bi nga xam ne daa am place am sax di fay peut-être sax buntu place am nit mënu faa dugg pour jëndee moom. Ah, yàlla dañ ko war a organiser mu baax.
Wallaay wallaay.
Loolu moo jaadu. Ku bëgg a dem mën a dem, ku nekk nekk sa àq, parce que problème bi mooy nañ waxtaan ji, nañ waxtaan ji, ki la naan nañ waxtaan. Bu ngeen waxtaanee am na loo xam ne tey bëggoon nga ko def, dana fexe ba génnee la ci. Loolu lay problème bi. Maa ngi siyaar ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lo, jërëjëf sëñ Lo ci intervention bi. Kon nag ba tey rek la ñu bokk la. Waaw, kon nag ku nekk da ci wax lam ci xam ci defaraay defar tamit, waaye tamit la ñuy wax rek ci li jëm ci wàllu dogal yi moom daanaka daal yàgg nañ koy di jël, waaye nag est-ce que tamit toqi googee moo jaaxal ñëpp, ndaxte nag dañuy door lenn rek bu ci yàgg rek mu ne pëng, waaw, kenn doon dul xamati fu mbir mi jaar ci mbir moomee. Kon nag ci yu bari yi nga xam ne jot nañ ko fee jël ci dogal moom, waaye nag finalement moom daal da ngay gis ni mbir mi daal taxaw na daal, kenn amul surveillance wala amul contrôle wala amatul dara. Kon nag lu waay delluwaat ca li nga xam nag mooy mboy mboy ga wala delluwaat ca mbajaxaan ga. Kon nag mbir mi la. 88 628 98 98, 88 628 88 88, yéen a ngi seen biir émission loo ci xam. Voilà, kon nag ñu xaar di bokk auditeurs yi bëgg bokk ci waxtaan bi la ci seen émission loo ci xam. Tey nag ñuy waxtaanee li jëm ci wàllu li nga xam ni daanaka dooroon nañ ko sax samedi yële passé. Waaw, kon nag dañoo ubbi waxtaan bi rek. Kon nag après dogal gi daal di topp tàbbi. Kon nag ci li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci bërëb yu bëri nga xam ne daanaka dañ koy occupé te jaarul yoon, ba ci sax li jëm ci wàllu daal yoon nuñ ko war a seqatee ba li nga xam ne nag mooy daal lii ñi war a dem dem, ñi nga xam ne ñoo nekk ci piétons yi tamit mën a nekk ci piétons yi, mën a dox. Kon nag mu doon loo xam ni daanaka daal déguerpissement yi bëri na ci bërëb yi nga xam ne jàpp nañ ni sax li jëm ci wàllu li nga xam ne mooy circulation bi da koy bëri di faral. Ndaxte nag boo xoolee rek ci ay xayma dañ naan la circulation rek daanaka daal dem beeg dikk su gàllankooree rek lu mu mën a indi ci li nga xam ne mooy ci perte de temps wala tamit ci kenn ñàkk koom bi nga xam ne daanaka daal dañ koy xayma, wala sax ba ci li jëm ci wàllu lii di pollution yeeg ak li jëm ci wàllu daal li nga xam ni mooy daal ñu ñuy jàpp ni loolee mën naa gën a indi gàllankoor ci dundu doomu aadama yi. Kon nag ba tax ni décision bi ñoo ngi koy wéyal. Kon nag waaye ñu bëri jaar nañ fi nag di def ni ki mel, waaw, raxas mbedd yi ba mu set wecc, waaye nag da ngay gis rek benn diir mbir mi daal delluwaat fu mu newoon. Est-ce que tamit problème suivi nuñ ko war a organiser ci loolu? Ndaxte tamit jàpp nañ ni loolu tamit baax na jëlay dogal defar ba mu baax, waaye tamit nañ ko war a ñoŋalee téye ko pour rek loolee nga xam ne mooy lañ ca jublu ñu mën ko maanaam atteindre. Kon nag nan lañ ci war a jàppee ak nit ñi nuñ ci war a taxawee? Kon nag loolu mooy sababu waxtaan bi tey ci 88 628 88 wala 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hadj Moussa Thiam.
Naam.
Na ngeen def?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Bëggoon participer ci débat bi.
Ayca, bisimilah.
Merci, merci. Moussa, je pense que déguerpissement yi moom, bon, je pense que lu baax la parce que population bi ñoo ko demandé. Il faut ñu am fu ñu jaar, oto yi il faut ñu am fu ñu daw. Ok, mais aussi bon, cause bi, je pense que bon, xam nañ ko ah, donc c'est le chômage, c'est le chômage chronique. Ok, c'est l'exode rural. Donc je pense que cause yi la ñu war a attaquer aussi. Donc buñ ko fàtte quoi. Parce que bon, boo gisee jeunes yi nekk ci mbedd bi di jaay, ñu ci gën bëri si ñoom c'est des diplômés ah. Ils ont fait des études. Mais ils n'ont pas trouvé de travail. Ils n'ont pas trouvé de travail. Et kooku ça dure depuis des années. Et c'est un grand manque à gagner pour le Sénégal. Di gis ay jeunes yi nga xam ni tey waroon nañu nekk ci tool yi di bay, ñu nekk ci entreprise di liggéey. Bon, ñu ci gën bëri si ñoom, il y a trop de commerçants au Sénégal. C'est ça. Mais il n'y a pas assez d'agriculteurs au Sénégal. Donc, tu vois, il n'y a pas assez de médecins, il n'y a pas assez, assez, assez. Dans tous les secteurs, il y a des déficits. Et donc, jeunes yi ñoo waroon nekk ci poste yooyu tey. Dégg nga, pour que l'économie avance, pour que le Sénégal soit vraiment un pays émergent. Donc voilà, là aujourd'hui, on manque terriblement de salariés au Sénégal, muy secteur privé bi, secteur public bi. Donc voilà, donc je pense que cause bi aussi foofu la. Donc il faut que ñu jéem a dimbale xale yi, ñuy toog seen dëkk, ñu mën a xeex. Bon, c'est quand même un problème qui est là depuis presque 60 ans, l'exode rural. Donc, tu vois, c'est pas du jour au lendemain qu'on va régler ça, mais quand même tey avec les structures qu'on a au pays, ay ñoom DER ak ñoom seen, mën nañu dimbale xale yi ñuy dellu seen gox di ko fixé wu. Comme ni ko xam Malick Cissé wax na ko ah, donc nekk dëkkam di fa am 5000 francs moo ko gën a nekk Dakar di am 5000, parce que 5000 francs yi nga am Dakar da nga koy dépensé. Voilà, ci transport bi, ci logement bi. Voilà, et puis ñu yokk sécurité bi, permettre aux gens aussi bu ñu bayee seen tool yi, ñu mën di ko bay, ñu mën di ko récolter, parce que boo bayee sa tool, xar yi ñoo lekk ko aussi. Kooku voilà. Boo fa yaree jur wala ay ginaar wala ay xar, ñu sàcc ko. Donc, tu vois, c'est vraiment beaucoup de problèmes qui se sont cumulés au cours des années. Et puis malheureusement aussi, état yi fi jaar yi, ils n'ont pas investi dans des secteurs productifs. Ay investissement de prestige dañu doon def. Entreprise privée yi, entreprise étrangères yi di ko jël. Jël alal yëpp di ko yóbbu. Nos taux de PIB de 8% par année pendant des années, parce que un pays qui affiche des taux de croissance de 5 à 6% pendant des années, ba léegi nekk dans la pauvreté, ben il faut te poser des questions. Dégg nga, parce que dans ces pays développés où nous vivons, un taux de croissance de 2% laa la wax de, bu koy France di aligné pendant 2-3 ans, eh bien ça va être le plein emploi. Waxuma la sax ay 7%, ce taux de croissance 7%, tu le vois rarement dans les pays développés. Ay 1%, 2% la ñu am. Bu ñu ko amee un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans d'affilée, c'est le plein emploi, maanaam ñëppay liggéey. Voilà. Alors que nous, ça fait des années qu'on cumule des ay Sénégal, ay Côte d'Ivoire, pratiquement ay 7% ngay dégg, ay 8% chaque année, chaque année, chaque année. Donc il faut se poser des questions quand même. Donc voilà, parce que tout simplement on investit dans des secteurs yi nga xam ni ça ne profite qu'aux entreprises étrangères. Kooku bon, je pense que c'est pas le débat. Mais causes yooyu la ñu war a attaquer. Maintenant, pour les déguerpissements aussi, la responsabilité, ça incombe aux élus locaux. Voilà. Le ministre de l'Intérieur, son travail, c'est vraiment d'être au-dessus de tout ça. Parce que dëkk Sénégal, tranche de terre bu nekk, c'est une unité administrative qui est gérée par une commune, par une collectivité territoriale, par un département. Dagg ci suuf boo fa gis Sénégal, mètre carré bu nekk am na ko fa gérer ko. Donc bu ñu amee ay encombrement des voies publiques comme ça, surtout dans les grandes villes, kooku maire yi ñoo deful seen liggéey. Voilà.
Mais justement, parce que est-ce que foofu du am conflit d'intérêt? Parce que les communes, des fois, dañuy bëgg tamit li nga xam ne moo di marché yooyu ak wala ñooñu xeetu kii yooyu pour les taxes municipales ak yooyu mën a renforcer seen keesu commune.
Oui, day am, day am. Bon, dans ay France yi, on les appelle les marchés municipaux au Sénégal, ay luuma lañ koy wax. Mais nañ ko organiser. Nañ ko organiser. Gis nga fii da ngay yeewu le matin, gis koñ bi yëpp ñu baare ko def ci marché. Mais gis nga midi ñuy wax ñëpp lañu laal midi. Bu ñëpp laalee midi, foofu day salte, mais gis nga mairie ñooy envoyé seen service propreté, ñu ñëw nettoyé lépp. Ah, mais yooyu mën nañ ko def Sénégal, c'est pas difficile, c'est à notre portée. Wax nit ñi kala ngeen installé wu fii, bu ngeen paree ñu dem seen yoon, telle heure ñëpp jóge fii. Mairie ñëw envoyé ay nit ñu nettoyé. Kooku c'est pas viable, Moussa. Donc yooyu mën nañ ko organiser, ay am ay marché. Mais le problème tey li mu am moom mooy c'est l'encombrement. Gis nga tey, pour nga nekk mag, pourquoi nos Nos personnes âgées là, nos papas, nos mamans, doo leen gis ci mbedd bi ñu dox parce que amuñ fi ñu jaar.
Waaw waay.
Et c'est les principaux victimes. Tey boo nekkee mag, muy biir Dakar, muy ay Point E, Maristes, partout dans les quartiers huppés de Dakar là, les soi-disant quartiers huppés de Dakar, boo fa nekkee ba nga am ay 70 ans, munoo génn ci mbedd bi. Parce que booy traverse goudron bi, voilà, xal wala xut. Xam nga, xamoo sax foo jaar. Bon, ñun on est jeune, mën nañu tëb taxaw si goudron bi, oto bu ñëwee ñu tëb dal si kii bi, yenn saa yi nga defante ak chauffeur bi, y a pas de problème. Mais les personnes âgées doo leen gis mukk, amuñ sax fu ñu dox. Y en a pas.
Ça, c'est vrai.
Et ils ont besoin quand même de marcher. Amoo foo jaar. C'est ça le problème, kooku c'est la responsabilité des maires. Maintenant, le ministre de l'Intérieur, il est en train de faire un travail, bon, mënu ko continuer, mais il faut que maire yi jàpp ci. Et puis il faut que Sénégalais yi aussi jàpp ci, parce que nit ñi bu ñu la déggee ñu la jóge fii, nga ñëwaat toogaat foofu. Bon, ben bu ñu la sanctionner aussi, il faut qu'il y ait des sanctions derrière. Voilà, mais bon, la cause principale, c'est vraiment autre chose, hein. Enfin, voilà, mooy
Lutter contre le chômage des jeunes si beneen anam wala.
Le chômage et puis
Reconversion bi tamit, est-ce que war na, parce que yaa ngi doon wax tantôt ni y a des élèves te la plupart c'est des étudiants yi wala ak ñu bëri yi nga xam daanaka ñoom tamit si njaayam lañ dugg, mais ñooñu, comment donc absorber ñooñu nga xam daanaka jàpp nañ ni wax dëgg Yàlla soxloon nañ leen feneen fii que
Mais voilà, dans notre propre famille, on a des neveux, des nièces qui ont fait des études techniques. Gën ci ISEP yi, waxuma la sax ay études de lettres. Xam nga dañoo wax ñu def ay lettres, ay psychologie, ñooñu mën nañu nekk au chômage. Mais tey aujourd'hui, c'est des jeunes qui ont fait des études techniques, qui ont fait des études d'agronomie, dont on a besoin dans les champs, dans les entreprises. Ñu def les formations techniques, ay ingénieurs ñooy génn di am liggéey. Il y en a au Sénégal, malheureusement. Il y a beaucoup de jeunes qui sont diplômés, hein, donc, mais diplômes yi nga xam ne vraiment on en a besoin dans les entreprises. On les fait faire des stages. Des stages yi nga xam ne duñu sax dox, duñu la sax jox kii de transport. Voilà. On te fait tu fais un stage dans une entreprise pendant 6 mois. Kii de transport sax duñu la ko jox.
Jërëjëf Souleymane.
Ouais, voilà, tout ça, tout ça. Donc tu vois, le problème, il est vraiment profond, quoi. Mais bon, voilà, il faut que état bi di investir fi nga xam ni entreprise sénégalaise yi ñoo fiy liggéey, des entreprises privées yu embauché ay Sénégalais. Voilà, c'est ça dont on a besoin. Mais tant qu'on investit dans des secteurs de luxe là, di jox ay entreprises étrangères, chinoises et autres, ñu ñëw di jël di liggéey di yóbbu seen dëkk, eh ben le problème, il va s'empirer, hein.
Souleymane.
Il va s'empirer, donc là, oui, merci Moussa.
Waaw, mais gisuloo ñu Souleymane de Dakar, parce que ça fait longtemps on l'a pas vu. D'accord, merci beaucoup.
Souleymane, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu.
Ok, merci beaucoup.
Il intervient surtout dans les sujets relatifs à tout ce qui est sécurité.
Ouais, mais ça c'est des questions sécuritaires aussi, hein. Voilà, merci beaucoup.
Mais xam naa thème bi am na ci xalaat.
Waaw, wax dëgg Yàlla, on attend. D'accord, merci beaucoup Souleymane de Paris.
Merci beaucoup, merci Moussa, merci.
Voilà, c'est vraiment gentil. Kon ñu xaar beneen Souleymane bi, xam naa du ñàkk mu ngi ci yoon bi. Le temps ñu jël ñeneen ci 88 628 88 88, 88 628 98 98. Su nekkee am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, tur bi ak fu ñu wooyee ku baax?
Mu ne.
Mën nga ñu rappeler tur bi?
Tur bi naa bàyyi ma leb ko ko.
Ah d'accord, kañ nga koy fay?
Ah, après naa la ko fay ci suuf.
Waaw, d'accord, ok, merci, allez-y.
Man damay wax ci affaire trottoir yi ak marché yi rek.
Allez-y, allez-y.
Boo demee marché Colobane, fi ñu waroon a yem, kenn yemu fa. Da ngay gis cantine boo xam ne bii 2 mètres la wala 2 mètres 50. Borom yokkaat na ci lu mat 2 mètres ci fi ñu waroon a jaar. Après nga dem ci kaw. Kenn waru ko woon a teg dara. Fondation ba wóorut. Léegi tegaat nañ ci kaw.
Cey.
Gis nga boo jaaree ko autoroute bi, ñu ngi tegaat ci kaw. Man dama doon liggéey, yàgg naa liggéey maçon ak menuisier ci entreprise yi. TFP liggéey naa ko ba tey. Mais bâtiment bi yàgg yàgg dina daanu.
Cey.
Yàlla bu mu fa fekk kenn nag moomu gaañ.
Wallaay wallaay, amiin.
Amul benn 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 yoon boo mën a jaar pour dugg ci marché bi.
Cey.
Ñi nga xam ne ñoo seere marché bi. Ah, wax dëgg Yàlla, li ñuy def ñaaw na trop.
Ñaaw na trop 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 trop, billaay, boo fa dugal da ngay waaru.
Mais justement, le problème des marchés, da ngay gis marché yi débordé. Est-ce que ñii dëkk ci pegg bi ñooy jaay seen banamu kër yi ba def ko, transformé ko en magasin, wala loolu mooy encombré, wala est-ce que loolu tamit du ñu la war a saytu parce que.
Maire bi, maire marché bi moo koy jaay ak maire yi.
Ah, d'accord.
Maire yi ñoo koy jaay parce que bu ñëwee jox ma nangam. Jox la nangam, def ko.
Ñu daggal
Buñ ko ñemee tabax, buñ ko ñemee tabax sax. Dañ koy feere, dañ koy feere.
Waaw.
Mais bu beneen maire ñëwee na ko dindi. Xam ne maire bi fi nekkoon liggéey liggéey bu baax.
Oui.
Ah, marché yi doy na waar trop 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 trop. Man daal li ma bëgg a wax lépp sax mënu ma ko wax.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Li ma ci gis, kenn mënu ko wax. Ba day gis benn ruq, benn espace boo xam ne fii dañ fa war a gaare oto, wala ñu gaare fi moto. Dañ koy jaay. C'est partout ah.
Waay.
Marché yëpp la.
Waay waay, yéeme na.
Baax na, nekk ci jàmm, nekk ci jàmm, mënu ma wax la yëpp, nekk ci jàmm.
Dëgg la ndeysaan, jërëjëf.
Baax na, merci beaucoup.
Jërëjëf jërëjëf mbokk mi. Kon nag ba tey, waaw, kon nag ci ba tey rek ci intervention yi moom, dégg nga ci li nga xam ne moo di maire bi moo war a assurer loolu. Waaye nag quand on dit que le maire est chargé sous le contrôle du représentant de l'État, muy préfet wala sous-préfet, de la police municipale qui a pour objet d'assurer le bon ordre ak la sûreté, la tranquillité, la sécurité et la salubrité publique. Waaw, kon nag il faut que tamit maire yi di assumer seen responsabilité ak jouer seen rôle. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Moussa Thiam.
Naam.
Ba tardé wu ma lu bëri.
Ah déet, yaa ngi ci yoon wi.
Nuyu naa la, nuyu say auditeurs. Xam naa xalaat yo am solo dugg na fi. Comme émission bi moom mooy.
Walaay walaay.
Émission àdduna wërngal këpp, macha Allah.
Walaay walaay, muy émission àdduna de.
Ana Lamp Fall ak Bawol Bawol, jàll na wala jàll?
Déedéet, ñëwaguñu, xam naa rek dafa ñoo ngi ci yoon bi.
Waaw, nuyu ma leen. Lamp moo xam naa ma ngay déglu moom, ndax moom domaine am la lii.
Dëgg la, walaay ndeysaan.
Xam nga Moussa, lii lépp nga liir ba bàyyi. Nee naa la texte yi lépp fi am.
Waaw.
Sénégal manqué wul dara. Problème yii xale yi di dund, Sénégal yi di ko dund. Ñii bind texte yi rek ñoo fi indo, ñoo ñu ko teg, c'est les politiciens.
Tey.
Ñoom kese kese képp rek dong la. Ñooy bëgg une chose et vouloir son contraire en même temps. Gis na nit su fekkee ne da nga soxla am réew di ko laaj, nga jàkkaarloo askan ci programme lañ lay fale. Boo jàkkaarloo askan, la nga leen wax, soo ko respecté rek du am benn problème. Ci base bi nga leen di wax, ci programme bi nga leen di noose, ci loolu lay fale. Mais xam nga ne occupation voie publique, Moussa Thiam, ñaata yoon nga def émission bi ci temps Ablaye Wade ba léegi?
Waaw.
Allo?
Waaw, ma ne waaw, ñu ngi lay
Man de personnellement musuma cee d'accord, duma ci d'accord toujours, je l'ai toujours dit. Occupation de la voie publique, c'est pas normal. Occupation anarchique, yooyu yëpp ça colle pas avec un pays ou bien avec une ville en émergence.
Waaw.
Ànduñu.
Àndul de.
Fu oto yi war a jaar, dañ bàyyi oto yi jaar fi. Fi piéton yi war a jaar, ñu jaar fi. Ñi war a liggéey, ñu dem fa ñu war a liggéey, ñu dem fa war a liggéey. Su fekkonte ne gis nga Khalifa Sall bi muy doon maire bëgg a faluwaat, dafa dem ba ci marchand ambulant yi ca Ponty ba. Ne leen même bu ma falee, yéen di ngeen fiy jóge.
Waaw.
Su leen neexee mën ngeen maa bañ a, bu leen neexee mën ngeen maa bañ a fal.
Wallaay ndeysaan, waxoon na ko de.
Loolu la jàkka, mais ban ko falee dafa exécuté. Kon ba muy exécuté ne leen da ngeen fiy jóge par force. Ba am waaju taxaw muy fel taabalam ni kooku, kon la mu waxoon la doon jéem a dëggal. Kooku au moins il avait tenu un discours franc vis-à-vis des marchands ambulants.
Dëgg la de, waaw.
Loolu la. Mais bu fekkee aussi ñii état bu mujj bii bi ñëwee, soo seetloo commencé woon nañ déguerpissement bi ba ñëw ba Colobane.
Waaw.
Coow li bëri, mais premier ministre bi mu ñëwee, il avait fait un discours nuancé.
Waaw si.
Bi mu ne moom bi nee na président da koo laaj, mu ne yëgu ma ko, mu laaj xaw ma kat ñu ne yëgu, alors que déguerpissement bi c'était kan moo ko signé woon? Defe naa moom mooy ministre de l'intérieur ba fa nekkoon.
Waaw.
Marché ambulant yëpp a nekk ñoo taxaw ne ko kii baa ngi yéen a ko si yéen la nangam ak nangam. Keroog discours ba eggul fa la coow la war a amee ba leneen yoo xamante kenn mënu ko wax jaaraat ci. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la waay.
Ñiy jaay ñu tuddee leen ay marché ambulant wala ay tablier wala ñuy wënde luy taxawal wala ñu nekk, Yàlla xam na Moussa, am na ñoo xamante ni am nañ diplôme yoo xamante ni ñuy gouverner sax amuñu ko. C'est des diplômés.
Waay, y en a un pagaille.
Dañu jàng ba yor seen i diplôme. Amuñu fu nekk, amuñu leen te mënuñoo ñaan, mënuñu saraxu, moo tax ñuy def affaire yooyu. Man de d'accorduma kuy lal ci mbedd. D'accorduma Yow sa rajo bi dénoncé woon naa fa semaine passée di nekk même pas droit marchand yi ak ñen tudde marché yéegoon ci kaw.
Waaw.
Di fa lal di jaay te doon yéeg ma naan la Moussa foofu wóorut.
Di ko lalal. Dëgg la, waaw.
Ndax Ndax feer yi dem na ba rouillé, bu fàqee rek bu tasante oto yi ñëw, maanaam deegu ñaaw moo fay am.
Finalement. Waaw, wallahi wallahi wallahi.
D'accorduma mel nit di taw ba dox ba ci yàgg mbedd yi nii saw sax da nga ko war a bàyyi. Doon war woon ko ay toilettes publiques.
Wallahi dëgg la.
Waaw, toog ba ci yàgg di tuur, gis nga nit dafa am, xam nga nit gën a bon sax ak ñamb ci mbedd. Ndax da ngay jiit léegi nit ba ci yàgg rek mu fatt benn bakkan ne fii wala mu jékki-jékki ne xaax ne tëf.
Waaw, ne fépp, wallahi. Wallahi ndeysaan.
Jëlal la affaire boo xamante ni ci tali bi maanaam mooy raw xool force wala koor alal bi. Xam nga yooyu.
Waaw, yooyu de moom.
Yooyu nit a koy defar boppam. Nit ñi ñoo war a civilisé.
comportement yi. Waaw, comportement yi.
Bala ngay génn si kër, defaroo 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 ba nga xamante ni boo génnee nag lu la mën a dem, lu la mën a dal nga xam ne yow préparé ba pare. Bala ngaa génn, boo war a tuur ndox tuur ndox, boo war a tuur dugub sangu ba set, préparé. Yow sa mouchoir ki nes, boo bëggee ñandu nga ñandu ci. Ah, boo bëggee xaax nit nga xaax ni ci. Am na koñ yoo xamante ni ay sites yoo xamante dañ organisé wu fa ay corbeille teg ko fa.
Wallaay wallaay wallaay.
Bàyyi di naan ay gobelet ndox ba pare ay ak sachet yi di sànni ci mbedd yeeg yooyu. Sénégal dafa war a dépasser yooyu.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon man ñi koy def man du ma mas a ànd ak ñoom.
Wallaay wallaay.
Lenn moo lay déplorer, mais politiciens ñooy def mun jàkkaarloo askan wi dañ leen dul wax dëgg.
Waaw.
Déguerpissement mi ngi commencé, premier ministre dem na Colobane, bu mu jógee Colobane ñëw na Kër Massar. Ñu def campagne législative yi. Foofu aussi ba fa coow li amee ak maire ba fa nekkoon ak gars yi ba xeex am fa.
Dëgg la.
Bi ñu ñëwee campagne bi egsi foofu dafa taxaw ak ñoom wax leen ne leen ñeent yii laa bëgg ñu tolérer ko à marché ambulant yi. Su fekkante ne dafa njëkk sax déplorer ne xam na ne occupation de voie publique kenn bëggu ko.
Du yoon.
Teg ci ne leen lu yàgg-yàgg da ngeen fii jógee. Loolu c'est le discours que le premier ministre a tenu muy Sonko. Waaye ne leen xam nga la nit ñi taxaw ci buntu cantine jàmbur yi di baare buntu kër jàmbur yeeg yooyu du lu gën, waaye ñàkk fu ñu dem moom moo tax, waaye nan leen toléré la su fekkente ne baarewul autoroute, bu fekkee baarewul école, bu fekkee baarewul hôpital wala baarewul district sanitaire rek nan leen toléré. Il avait même demandé aux autorités municipales ñu am tuuti tolérance ci ñoom. Ndax lan nit ki boo ko dindee fii aussi amoo foo ko yóbbee te amul mesure d'accompagnement da nga koy sonal.
Da koy sonal.
Du samay wax, li mu wax rek laa lay répété waat, Moussa Thiam. Te defe naa déglu nga ko.
Oui.
Mu ne il faut mu am ay mesures d'accompagnement de telle sorte que ne président jënd na 13 hectares fii ci Kër Massar. Ñu war ko def centre de commercial boo xam ne dañ leen ciy defar, dañ leen ciy recaser. Tey bu fekkoonte ni centre boobu ñu waxoon def na ko. Moussa Thiam mu pare ñu ne dem leen fa. Ku fa demul tey waxuma la sax fu la fekk du la déggal te mais ku fi jàpp. Ku mu fekk ci mbedd jàppale yaa ko def.
Yaa ko teg wala.
Mais boo leen gëmloo ne nan leen bàyyi ñu
Mais justement mooy lu ñu doon wax ci li nga xam ne mooy promotion ni nit ñi di am culture di def ay centre commercial, collectivité territoriale wala état di fa dugal nit ñi aussi.
Waaw, di ko dugal. Léegi nag ku bañul ku dugal nag Moussa. Mais vraiment buñ la jàppee wala ñu ramassé la loolu dal yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la de, waaw.
Seen wax la, man li ma wax seen wax la rek. Mais dafa war a am mesure d'accompagnement parce que bombe sociale la, bombe politique nii la ko waxee. Ndax di nit ñi aussi sànni leen amuñu fu ñu jëm aussi. Du lu rafet. Tegaat ci daan ne amaan nan président mu ne nan raser CICES. Dañuy raser CICES, moom premier ministre moo ko wax keroog Kër Massar. Ñu def fa centre commercial def fa 10 000, on va faire 10 000 recasements là-bas. Mais yooyu ñu santaane muy mesure d'accompagnement yi su fekkee amul recasement moo waral coow li. Mais bu fekkoon yooyu yëpp am na ba pare am mesure d'accompagnement. Moussa billaay booy déggee wala ngay jàpp ni coow am problème du am.
Mais justement kon tu es contre que ñi ñaan wax dëgg yàlla maanaam nit ki tamit foo moomut ñu ñëw ñu jéggi la fa, waruñu la wala waruñu la dédommager wala wutal la foo ne.
Waaw, xam nga dégloo mooy discours ba la.
Waaw.
Discours bi ngay tenir boo jàkkaarloo ñëw, dama la indi discours Khalifa Sall la mu wax.
Waaw ak ñeen.
Kenn topp ko ci dara. Waaye boo taxawee ne dindi fi nit mën leen jàpp te teguloo ko feneen. Da nga leen obligé ñu jëm jëli ay gaal.
Waaw.
Amu leen droit di leen fi jëlee te amul nan am tolérance boo dugalee leen seen bopp mais dañuy jàpp ne loolu la.
Waaw.
Wala boo leen fa bëggee jëlee mooy indi coow li te coow pourtant mën na bañ a am ndax ñoom fii ñu taxaw du yoon. Parce que tubaab nee na un tronc d'arbre longtemps planté dans un marigot ne le transformera jamais en crocodile.
Justement, mais est-ce que intervention yi kon moom dafa war a génn ci intervention bi comme ni ñu responsabiliser le ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom tamit dafa war a encadrer li nga xam ne moo di collectivité territoriale yi pour appuyer leen ci li nga xam ne moo di opération yi, bàyyi leen ak cëggal guy googu ñooñu continuer liggéey bi.
Non, collectivité territoriale mun ñu eggale liggéey bi. Soo gisee ñoom am na lu bëri occupation bii ñu tuddee anarchie. Lu ci bëri ñoom dañ ci am part de responsabilité.
Waaw, conflit d'intérêt.
Ndax ñoom it dañ leen a transféré ay compétences sans ressource.
Waaw.
Xam nga 100 francs yi ñu leen di dagg, 200 francs yi, yow yaa koy xeeb, waaye ñoom duñ ko xeeb. Ñoom ci la ñuy liggéeyee. Ndax amuñu ay moyens, ñoom lu ci bëri ñoom ñoo ko fi indi. Ndax amu boo waxee amuñu ay moyens, amuñu dara, moo tax fu waaye nag pàkk dagg dagg ñu leen tàllal la loxo ne indi 100 francs wala 200 francs wala 100 Ñu dajale ko pour def ci seen bopp parce que ils n'ont pas les moyens.
Juuti gi, waaw.
Loolu léegi nag nan leen wax dëgg te Yàlla tax. Li may jàpp nag man ba li ma gis mooy le premier ministre waxoon rek laa gis man pour l'instant. Man de, man Diaw Fara, ba addunay tukki du ma d'accord ci occupation anarchique. Du ma d'accord même, déploré naa même divagation même des animaux. Nag yi daan bàyyi sax muy taxawaalu ay Kër Massar, ñuy traversé autour yooyu sax dama ko daan déplorer. Fekk mbedd mu ñëpp war a jaar, mu doon une route principale. Nga def fa ab tente wala bâche wala nga jël sa ay gravats fa kenn mënu fa dem, loolu aussi lu ñuy déplorer. Ay saw ci ay mbedd, ay ñandu ci ay mbedd, ay tufli ci ay mbedd, ay di naan di sànni, yooyu Sénégal da ko war a dépasser.
Dëgg la, absolument.
Dama bëgg autorité bu ñu jàkkaarloo ak askan wi nañ leen wax li mën a nekk.
Waaw, am na solo.
Di leen wax dëgg. Yéen de bu leen ma fale lii mooy am nangam ak nangam. Ou bien leur accorder un délai.
Très bien.
Mais bu fekkee premier ministre dafa taxaw wax lii ba pare wëlbati ko bàyyiwaat le ministre de l'Intérieur mooy taxaw deux poids deux mesures day daal di taxaw.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu la. Kon nag encore une fois, la mu waxoon nee na moo waxoon ne président nee na na waxtaan di am entre ñoom ak collectivités territoriales yi ak acteurs yi ñuy daal di waxtaan. Léegi nag comme digoon nañ leen ay, comment dire, ay sites de recasement amagul. Ah, même buñ fa leen jëlee sax nan waxtaan ak ñoom rek.
Waaw, am na solo.
ay Duñ boroomi xel lan ndax ay jàng lan ne leen nag lii kat moo mënul ñàkk nangam ak nangam, nangam ak nangam, fexe ñoom ba li tubaab naan congédier, congédier mooy renvoyer poliment.
Wallaay dëgg la, jërëjëf.
Ah.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Ba tey loolu tamit am na solo ci wàllu waxtaan boobu, ndaxte tamit concertation tamit du yàq dara, même tamit nit ki bu nekkul si yoon mën nga ñëw notifier ko ci dal ci lépp ak tamit loolu ci am solo la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Moussa, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay ziar.
Grand Boy Diaw bi génn.
Waaye ñoo ngi koy fay.
Di nuyu aussi bool bool, man la Lamp Fall.
Ah, sëñ Lamp, bisimilah.
Macha Allah, di wax ne waxtaan wi amati na solo. Mais fi Boy Diaw terminé foofu laay commencé. Xam nga lépp looy def ci àdduna, y a des préalables loo xam ne moo war a jiitu. Amul kenn koo xamante ni nii bëgg na lu baax de, maanaam nekk ci désordre.
Dëgg la, waaw.
Xëy na ñàkk pexe moo lay yóbbu nga nekk ci dans le désordre. Kon la ñu war a jiital avant ñuy def quelle que soit opération, ndax ñoom dañ ko tuddee déguerpissement, déguerpissement. Mais man déguerpissement dama koy récuser, loolu du lu rafet. Booy fàttaliku ca ginnaaw.
Waaw, mais ñoom nag li ñu ba gën di utiliser mooy libération emprise yi quoi, waaw.
Non, d'accord, mais am na beneen terme bu gën a approprié.
Waaw.
Bu gën a rafet. Bu gën a sell. Boo ne woon assainissement, est-ce que duñ ko comprendre?
Waaw, loolu wóor la, waaw.
Boo ne woon assainissement, nit ñi dañ koy comprendre. Yaa ngi dégg, mais déguerpir quelqu'un mooy booy fàttaliku amoon na fi jafe-jafe bu amoon entre un préfet ak un maire ci le terme dégage.
Waaw, ndeysaan.
Xam nga yooyu aussi day jouer ci mentalité Nañu ne dañuy assainir wala dañuy désencombrer.
Waaw, c'est ça, oui. Désencombrer, waaw.
Désencombrer, ça sonne moins lourd à l'oreille que déguerpissement.
Dëgg la yëpp am na solo ci communication bi.
Kon ka ñuy déguerpir day jàpp ne moom dañ koo beddi, dañ koo jaay doole.
Dëgg la de, yàllaay.
Boo nee désencombrer nag, c'est plus souple. Te boo nee da ngay désencombrer, c'est bien, mais mieux vaut ne pas encombrer.
Waaw, wallaay.
Xam nga dañ naan nettoyer c'est bien, mais ne pas salir c'est encore mieux.
Wallaay, dëgg la.
Léegi nag man li ma gis ci li ñu tuddee ñoom li ñu wax, man du ma ko man ci désencombrement yi laay wax. Mooy que il ne sert à rien nga dem ci benn marché. Désencombrer li ci biti, bàyyi li ci biir, ndax boo ko defee, li ñi nekkoon ci biti dañuy dugg ci biir. Bu boobaa li muy jural marché yi mooy day amaat beneen xat-xat boo xamante ne nii day jouer, day nekk facteur d'insécurité et d'insalubrité.
Wallaay, ndeysaan.
Loolu su ma ko résumé mooy bu ñu defal setum ginaar, mooy set ci kaw takk ci biir. Loolu ñun soxla wuñ ko de.
Dëgg la.
Nañu waxtaan au préalable ak ñi nga xamante ne ñoo occupé la voie publique.
Te OVP aussi ressort domaine de compétence su mairie la. Mais état moo koy dooleel.
Dëgg la.
Il ne sert aussi à rien de désencombrer ba pare wëlbatiku indi fa loo xam ne du nekk en adéquation ak ñi nga xamante ne ñooy dund fi ñuy dund. Muy seen cadre de vie. Par la même occasion, maa ngi dégg sànq ngeen di tudd le directeur Koso Sène.
Waaw.
C'est mon neveu, il abat un excellent travail. Mais nañ ko jox ay moyens. Te je l'invite, xëy na bu déglul am na ñu koy déglul. Na ñëw croisement Pikine. Bu ñëwee croisement Pikine, am na benn désencombrement bu ñu fi defoon. Bi ko benn maire yi defee, dafa ériger foofu ay parking yoo xam ne c'est pour encadrer le transport irrégulier. Waxoon naa ko keroog.
Waaw.
Maanaam munoo jëlee nit fi mu nekk, ne dafa illégal, ba pare wëlbatiku dafa protéger lu illégal. Dans quel pays nous sommes? Loolu jaaduwul. Te bu ñu ñëwee de bus yi dinaa leen ko wan ñu gis ko. Kon réew bu ñu koy defar dañu tëdd njaaxaanaay.
Waaw.
Te encore une fois, le secteur informel, li muy pesé ci réew mi, Moussa, yaa ma ko gën a xam.
Dëgg la, waaw, walaay.
Te fu ñuy désencombrer fu ne, ils sont dans le secteur informel. Yow état boo xamante ne nii maanaam le secteur primaire la yàlla xam doy na. Te secteur primaire ci la ñu war a sukkandiku pour créer des industries. Dox wuti dans le secteur secondaire. Mais nit ñi am lu ñu liggéey. Mais buñ ko amul, da ngay xëy tëdd sa kër. Déedéet, ku nekk da ngay xëy daani sa doole, ndax sénégalais dafa am jom.
Wallaay wallaay.
Sénégalais dafa am lu muy bañ. Mais nag nañ ko encadré, wutal ko foo xam ne nii dina fa mën a daan dooleem légalement. Dégg naa sama mbokk bi woote extérieur. Mais nit ki fi mu nekk buñ ko fa jëlee amul, déedéet. Maanaam bu fekkee da ngaa xoole ba mu nekk fa, bu demee ba fay jóg na nga waxtaan ak moom. Te li gën nag mooy yëkkati nit boo bañee am jafe-jafe. Ne ko fii nga nekkoon dinaa la fi jëlee teg la fii.
Waaw.
Bu boobaa bu bañee nga xam ne moom moo am problème, mais yow amoo problème. Te je mets en garde que ne maanaam déguerpissement bii ñuy wax nii, bu ñu ko continuer di ko tuddee déguerpissement, c'est une bombe à retardement. Bombe à retardement nag mooy ki nga bëgg a toroxal, bu demee ba xamut fu mu dem ba sës ci miir bi, eh bien day fi tax wut si la. Kon loolu nañu xoolaat bu baax, bañu ñu ko de. Mais nañu xoolaat, nañu waxtaan ak nit ñi.
Waaw.
Imprégné leen ci man li ngay defal nit ki.
Waaw.
Def ko sans moom, da nga koy def contre moom. Yow mën nga xëy rek ne da ngay dëgër bi. Avec ce terme vulgaire là.
Non, gis nga, man lu ma neex ci kii bi mooy programme yu gën a mag sax si àdduna dafa am ay communication bu ñuy jiital.
Mais day am waxtaan.
Waaw, day am waxtaan, concertation. Tous les grands projets du monde yi nga xam ne sax def nañ ko fi Sénégal, tubaab bi dëxal nañ ci communication, concertation, communication sociale boobu.
C'est exactement ça. Yow wóor na la, Moussa, li ma xam ci sa xam banlieue bi. Bu yow rek, waxuma ñun de, ñu interpellé la. Ne la ñun kat bëggoon nañu def lii, lan nga xalaat? Sa xalaat dafa am solo. Ñu laaj xalaatu keneen, ñu bokk toog waxtaan.
Dëgg la, am na solo, wallaay wallaay.
Man dama lay jox benn exemple. Bu dee ñëw nañ buntu Pikine, bu ñu demoon ba bëgg see jëlee nit ñi, nañ toog ak ñoom waxtaan. Technopole, espace bi nekk foofu, gis nga ko.
Waaw, libre.
Mën nañ fa yóbbu xale yi ñuy dem di liggéey.
Dëgg la.
Pourquoi pas? Fu ñu nekk ñu fekk leen fa, ndax li ñu yor nit ñee ko soxla.
Dëgg la de, wallaay wallaay, dëgg la.
Beneen bi mooy y a un délaissé boo xam ne mu ngi en face de l'autoroute à péage. Sës ci ginnaaw Pàkku Lambaay. Boobu ba léegi ñu ngi naan chinois yi dañ koy jënd ak, mais lu tax ñu koy jaay ay doxandéem? Te suñu nit ñi nekk fii war a am ay place d'affaires, liggéey, dégager tali bi.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Kon foofu la ñuy waxee, maanaam képp ku ñu yëkkati daal, bala ñu lay yëkkati, nañu ñëw waxtaan ak responsable ya fa nekk. Def un conseil de marché. Waxtaan bu ñu waxtaanee, trouver solution d'ensemble. Bu boobaa ñun ñi leen yilif, li ñu leen di wax duñ ko bañ. Dañ koy def te du am dóor, du am xàcc, du am yàq dara.
Dëgg la, wallaay wallaay, ndeysaan.
Mais nag un état qui va agir aveuglément, bu ko defee ça va se retourner contre moom. Te loolu amoon na fi, yàlla bu mu fi amaat. Au temps de Ablaye Wade. Ndax xale yi bu ñu xamul fu ñu jóg, mën nañoo jekki-jekki rek jóg. Te nag ki mer moom, pour nga contrôler ko du yomb. Parce que réew mi fi ñu toll soxlawul lool. Li ñu soxla mooy suñu économie développé, suñu réew développé, en même temps nag suñu réew set. Mais nag lépp nañ ko teg ci ay waxtaan.
Am na solo.
Ba pare tëdd njaaxaanaay, bu ñu bàyyi maire yi ñuy dindi nit ñi ci voie publique, ba pare dafa ériger loo xamante ni nii légalul tey, légalul ëllëg. Loolu je le répète et je le dis.
Très bien.
Maa ngi interpellé waat encore le directeur bi nga xam ne moo yor le cadre de vie di Koso Sène. Na ñëw Pikine mu xool li fi xam. Ndax stade amitié bi ñu koy lijjanti fi la la fekk. Demal nga xool ko, da nga faa gisati dara?
Déedéet.
Parce que on a abattu un excellent travail. Gën foofu lañ ko mën a def nag. Waxuma la ñii nga xam ne dañoo yor ñoom seen moyen, di liggéey, di wut lu ñu am, di dundal seen njaboot, di bañ a dem ci àll bi. Ah, ñooñu nañ leen jàppale parce que eurobond yi ñuy wax. Xaw ma diaspora bon. Man je préfère ñu jël ko ci sénégalais yi nekk fii. Te bu ñu leen intéressé, imprégné leen, mën nañu dem ba la ñu war a am bitim réew, ñu am lu ëpp loolu.
Très bien.
Fopp fii.
Yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex.
Amiin, amiin.
Ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaajëf Moussa.
Jërëjëf sëñ Lamp kon ci intervention boobu xam naa ñu jël ñaar ba ñett rek ndaxte am na ñu nekk ci ligne bi te daa xaw a tar tuuti. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu ku baax.
Alaaji Moussa Thiam.
Ngaam.
El Hadji Mamadou Diop AIBD.
Bisimilah sëñ Diop, ñu ngi lay fay.
Di nuyu les trois derniers auditeurs techniciens, marchand ambulance, Lamp ak Boy Diaw. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen rafetlu seen taxawaay. Waaw. Di xam ne rek comme affaire moom boo jiitoo boo jëkkee li nga war a na mujjee rek day am problème. Loolu moo tax waxtaan wi ñu wax ak yooyu yëpp day am solo ci affaire bi ba lañ ciy jublu. Deuxième fois itam encombrement mës ko jóge Dakar. Ba ñu déparé ba léegi presque marché yi encombrement moo ko créé.
Waaw.
Ndax fu ci ne ah.
Mais le marché encombrement moo ko créé de.
Moo ko créé ndax fu ci nekk boo ko seetee ci marché HLM. Ba gën a mag ci Sénégal fi mu ne nii presque. Gën fépp njariñ. Booy neen Sandaga à l'époque ñoo doon xatal foofu di indi ay foofu ñu jële leen fa indi leen jële taabal yaag yëpp indi leen foofu. Man ci ñi leen doon transféré seen taabal yi laa bokk.
Est-ce que ndeysaan.
Donc nit ki bala nga koy jële fi mu nekk, d'accord, nit ñi ñi gën a bari ñu ngi teg toor ñi nga xam ne dañoo nekk fu ñu war a nekk. Yoon dëgg la ñu ndax affaire bi toor partagé lay doon.
Dëgg la.
Waaye nag comme ñii ak affaire bi ni ñu ko jëlee woon ak ni ñu yaakaaran ne war nañ koo mën a doxee, dañu war a defar ay espace yoo xam ne yii lu bon bon ñeneen ñi gën a bari dañ fa mën a nekk. Bu ko defee fa ñu jógee nag nga sécuriser ko, gardeel ko sa bopp ba keneen du fa teg leen. Ndax boo xoolee tey au niveau de Kër Massar, Kër Massar am na espace comme noonu ko Lamp waxee léegi. Am na ci fo tout dernier tout ci garage bi rek foofu rek nga xam ne même pas 100 mètres.
Foofu forêt classée la de, foofu forêt classée la de, ma ne foofu forêt
Forêt classée bi la, mais forêt classée bi am na luñ ci laal de. Am na ci côté yi ñu laalan bu yàgg.
Waaw, mais loolu Waaw, coppati boobu nag moo dul yoon.
gars yi dañ koy coppati de. état Ah.
Ma ne coppati boobu moo dul yoon. Il faut ñu déclasser ko, ay procédure la, maanaam dañ ko classé, kenn waru ko laal, mais pour ñu dindi ko il faut que dafa am ay yoon yu muy jaar.
Mais Kër Massar boobu bari na lu ci bokk de ah.
Waaw.
Bari na lu ci bokk de. Kon nag léegi li ñu war a def daal mooy tegal leen nit ñi nañu góorgóorlu fi ñu nekk, fu ñu war a nekk ñu jéem koo organiser.
Dëgg la de.
Waaye nag itam état bi itam ak lim leen digal ak lim leen waxal ne yaakaar na ne war nañ koo ci ñoom itam. Il faut ñuy naxanteeg ñoom, il faut ñuy négocier ak ñoom.
Jërëjëf.
Wutal leen ay espace yoo xam ne gis nga marché bële ci Petersen, marché bu Macky Sall kii Khalifa Sall bi. Presque bu yooyu yëpp loolu moo ko andi woon. Il faut nga tegal leen dara. Waaye boo tëbee tëb rek ne leen nañ leen jële foofu, yóbbu leen te amoo fi leen foo leen teg, amuñu kii itam dina xaw a métti ci askan wi daal. Ndax comme ni ko foog amee la rek. Ndax fii ay ñiy démerde dong presque ñooy dem kër goo dem presque ñiy démerde ñoo ko yor.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, nekk leen ci jàmm yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Voilà, kon nag kenn nekkul si ligne bi, mën nañ yëkkati jotaay bi léegi. Kon jërëjëf mbokk yi. Waaw, kon nag di gërëm ñëpp, di gërëm baax. Waaw, madame Guèye moo ngi ci sous préfecture bu Pikine Dakar. Ah, am na ku yëglu waaye nañ ko may une minute rek. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Moussa Thiam.
Naam.
Monsieur Diop Mbour.
Waa Diop Mbour, bisimilah, ñu mel une minute rek.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi nag, macha Allah, sa liggéey rafet na.
Jaajëf.
Ma ne man ci Boy Diaw maa ngi koy sant di ko gërëm moom, macha Allah, xam-xam lay joxe. Alaaji Moussa.
Naam.
Suñu bëggee réew mi dox, nañ dellu ci mbéy mi comme ni ko auditeur bi sama mbokk Saalum Saalum bi waxee. Mbéy mi rek moom mën a faj suñu liggéey ñun ñëpp. Mbéy mi foog njël 80% yi mën nañ dem ci àll bi di béy. État nag moo ci mën a jàpp. Moussa, nit doon ne ci àll bi amoo loo liggéey, amoo matériel, amoo matériel agricole, amoo loo def, foog nga ñëw ci taax yi, mënul ñàkk. Buñ mbéy mi càmm gi, mbéy mi càmm gi fii ma lay wooyee ci Mbour tey, boo xam ne tablier yi de, mais ñi taxaw ci tali bi rek yor seeni njaay ñoo ëpp ñu ne ci biir marché bi ak tablier yi. Noonu noo koy fajee? Balaa amee dégg ñu naan espace mairie bu mais mairie amuñ espace bu ñu joxe. Amatul fii de, amul fi ci Mbour.
Bëritul.
Xam naa loolu la mel ci yeneen mairie. Foog état bi dem ci mbéy mi càmm gi, organiser nit ñi ñu liggéey. Tant que loolu amul, tant que loolu amul, li ñu bëgg duñ ko am. Te nit ñi foog ñu liggéey, réew mi dafa métti Moussa. Ana ñu doon liggéey ci usine yi, ana ñu doon liggéey ci maçon yi, ana ñu doon liggéey, ana ñu newoon ci géej gi, doxatul. Commerce moo fi def, nañ organiser jubbanti mun na ne. Te tey boo fi jëlee ñu yóbbu ñeneen, plus que ñooñu ñoo ñëwaat déwén, parce que ñu yokkoo la. État bi foog mu dimbale nit ñi ci mbéy mi ci ak ci càmm gi, loolu rek moo ko mën, moo mën a régler problème. Tant que loolu amul, réew mi du dem fenn. Nañ dimbale mbéy mi, càmm, mbéy, càmm. Ay téeméeri junni nit mën nañ ci xëy di liggéey. Waaye état wax rek, wax rek, ah waa baax na ba ci kanam. Jërëjëf Moussa.
Jërëjëf mbokk mi. Kon nag ñu yëkkati jotaay bi mbokk yi. Kon nag di gërëm bu baax madame Gaye, sous préfecture bu Pikine. Waaw, moom nag saa su ne mu ngi ànd ak ñun. Ibrahima Diop ci Italie, waaw, moom ngeen ñu ko dégg moom tamit di jàll baax, waaw, suñu xarit, ndaxte kuy jàpp ci émission bi la.
Waaw, Modou Joxaane, waaw, moom nag ñu ngi koy jaal tamit ndeysaan magam, ndeyam magam la, léppam la, soxna Soda. Waaw, ndeysaan génn àdduna démb, barki démb ca Pikine. Waaw, kon nag Soda ñu ngi koy jaal moom tamit Modou Joxaane bu baax a baax. Kon nag ak mbokkam yëpp di leen dig daje incha Allah boo beneen samedi incha Allah sur seen rajo. Di nuyu baax Cheikh Ibrahima Ba foofee ca Maris ak soxnaam. Kon nag ñu ngi leen nuyu Ndiémé ak madame Ba, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen dig daje incha Allah beneen samedi sur seen rajo, seen émission loo ci xam. Jërë ngeen jëf, Pape Lay ci jàppandal gi.